Toog ci live bi di ay kilifa, di ay avocat wala di ay juriste, bu dee dafa rey nit moo gën a garaaw. Même bu ñu reyee nit, war nañ jékki-jékki woo ko enquête. Xëy na bu ñu toogee 6 ans woowuñu ko enquête, loolu du yoon. Bu ko defee dina am ku la contacter, daal di ne nañu dugal benn kayit boo xam ne xëy na dossier am dafa réer, parce que am na ñoo xam ne seen dossier souvent day réer. Mais tey exemple lu gën a fort ci Sénégal mooy nit rey na nit, munoo toog pendant 6 ans waruñu la woo. Boo toogee un an, 2 ans, 3 ans, war nañ la mën a woo, war la juger. Bu njëkk ay cour d'assises la ñuy dem, mais nit munoo toog 6 at ak loo mënti def ci kaw suuf, woowuñu la, waxuñu la, édifié wuñ la. Loolu moom du Waaw, moo tax nag ma ne léegi nag, comme yaay ndeyu mbilli bi, yow yaa xam mbir mi, yaa 5000 et quelques personnes, nen boo ko tojut doo ko jëriñoo.
Dégluwuñu ko benn yoon.
Yaay toog fii, amul rus, amul dara, nga expliquer clairement.
Rusuma kay, xam nga ne moo tax rusuma ba Kaliphone, xam nga lu tax rusuma?
Maam Waalo, ndimbal na.
Waaw, dama lay expliquer.
Waaw.
Dama lay expliquer ne la.
Waaw.
Tey jii bu ma toogee ne dañ ko tuumaal, bu boobaa kon yàq naa sama doom, ndax bu jénnee mën naa def lu gën a pire lim defaat, parce que man du ma ne dañ koo tuumaal, dañ ne dañ problème bi mu am mooy xaw ma daal ay picc jàmbur yu mu jëloon, moom ak yeneen ñaari moromam ay picc. Mais nag biñ leen ko ah bi mu ko biñ ko accusé, bi mu ñëwee, bi police yi ñëwee ba di ko jël, fekkuñu ko ci ay loxoom, moom ak Galas ak Pa Moussa, parce que dëgg la Yàlla bëgg, mais affaire u jël lan ko jàppee, parce que maa ko jur.
Jël jël picc nga tëdd 6 ans, jël picc 6 ans, 6 at.
Man maay jooy ba Barke Seydina Muhammad, affaire boobu kese, billaahi, loolu lañ ma wax ne loolu moo nekk ci sa dossier am. Loolu lañ ma wax man, loolu lañ ma wax, loolu lañ ma wax, loolu lañ ma wax, te loolu ñu ma wax loolu laa. Te boobu ba léegi nag ki nu jëlal, xaw ma ki nu jëlal kan la, ndax mu ngi gis maa ngi wax chaque jour ci téléphone yeeg fépp, mun ta fexe ba ñëw ne ma man mii kat la sa doom jëlal lii, soo yooyee lii fay ma, wala baal naa ko, wala fay ma ko, ma dem tribunal ne bàyyi, ndax boobu ba tey xañ na moom mu ñàkkut mu gis ma.
Léegi mën nga teg foofu sa baaraam.
Waaw.
Kaliphone, xam nga lu mu bëgg a wax? Ay pigeon, ay pigeon la bëgg a wax, pigeon.
Waaw, ma foofu laa bëgg a wax, dama
Pigeon.
Ñun ñëpp ay Sénégalais lañu. Sénégal gee ñu nekk, nit bu demoon daaj ji kaafu pison, jël pison yëpp jaay ko, loolu mënuñu seen tëj at.
Loolu la de.
Doo xaaral tuuti rek. Xëy na
Ba pare yi déglu ma, may ma tuuti Kaliphone, loo lu ñëw ci penc ma damay wax, parce que dama sonn, dama bëgg ñu génneel ma ko, ndax balaa mu bu dee liñ ko jiiñ moo ko def, day gis ju gën a pire ñoo ñuy def, day fay yàqoo. Parce que tamit li may gëmloo di ko wax ci man, am naa yaakaar ne bis bu ñëwee dina toog ci sama wet, takk jabar toog, wala muy liggéey yi, bu amee jox ma, bu amut man su ma liggéey jox ko. Man soxla ma seen dara, naa liggéey jox leen ñu toog ci sama wet, loolu laa bëgg.
Maam Waalo, gis nga fu mu toll nii, ban heure jot? 4h30 du matin. 5000 et quelques personnes toog. Wax bu dofee nopp yi muy dugg day wér. Yow comme da nga soxla ku la dimbali, man xawma lu xew, sëñ Pape xamul lu xew, xëy na yow mi yaay bi war nga xam lu xew, mais dam la bëgg wax ni que dam la laaj lan moo xew, nga ne woon sànq doo wax ak yooyu, nga ñëwaat tey nga ne mbiru picc. Mais dam la ni picc, nit mënul jàpp nit Sénégal si da doon sàcc picc, ñu tëj ko 6 at fii tey te àtteeguñ ko te woowaguñ ko enquête. Loolu mënul nekk.
Barke Seydina Muhammad, man lii laa lii la ma wax ak Yàlla bu ma yeewu tey, barke Serigne Salim Mbacke, lii lañ ma wax. Te maam Ndiaye sama mi nga xam ne aw maak moom benn nëbboo ci sama cadre doom bi ma laajee lii ma la wax nii, loolu laa ko expliqué. Lii lañ ma wax te lii laa ci mën a xam. Mu ma cee teg leneen.
Léegi ban police moo leen jàppoon?
Police Guédiawaye.
Ñaata nit lañ ci jàpp?
Ñoom ñetti nit lañ, ñoom ñetti lañ. Moom ak benn ñaari moromam.
Léegi picc ma ba ñu ñëwee, ay kaaf lañ doon dajji wala poulailler la wala lan la?
Déedéet, dégg naa ñetti picc la.
Ah.
Dégg naa ñetti picc la. Bu fekkante ne ñi nga.
Léegi ñett picc la.
Ma tuuti, ci téléphone laay waxee.
Waaw.
Bu fekkante ne ñi mu jëlal ñu ngi may dégg, ngeen dimbali ma, ngeen aidé ma, ngeen ñëw ci man, ma xam sama doom li mu leen def lan la. Ndax man lii rek lañ ma wax.
Tuuti, ok, dañuy waxtaan. Ñett picc la. Ba ñuy ñëw di jël picc yi, xanaa dañ fa fekk gardien picc bi daal di koy jam paaka, mu nekk diggante dund ak dee.
Wala ñu mbëkk ko. Non, damay laajte, xaaral ba ma daanal rek, xaaral ba ma daanal, parce que xam nga am na loo xamante ni comme tey benn picc nekk ci kër muy sekku, xëy na nga sàcc sekku ba, du loolu moo compté. Mais bu doon am na gardien bu toog ci buntu kër gi, nga génneel ko jaasi, jam ko ko ci baat, daa di dugg ci kër gi, daa di sàcc sekku ba, loolu mën nañ la jàpp association de malfaiteurs. Mooy maanaam ñett nit lañu woon daa di def association, te ba ñuy sàcc picc ba dañ ci jëfandikoo paaka wala pistolet wala jaasi, te kuñ ko dóor ki mënoon na dee ci loolu. Loolu la day am. Moo tax ma ne mbir mi il faut mu leer, xam nga expliquer clairement, bu ko defee kuy xam kuy xam, parce que vol avec violence, vol avec violence wala vol avec ñu jàppal ak ay armes, loolu tamit day mel ni crime la. Loolu c'est puni, parce que mën nga xeeb picc bi.
Man daal li ma la wax nii.
Non, xaaral tuuti, parce que xëy na xamoo, man dama lay xamal as tuut di ma xam. Mën nga di ñëw di sàcc sa 1000 francs, mais bu ma ñëwoon tey di sàcc sa 1000 francs, xam nga di ne waaw, 1000 francs rek la sàcc. Mais bu ma doon ñëw di sàcc sa 1000 francs, ma ànd ak ñetti nit, kenn ki xoj la, kenn ki teg la paaka si put. Loolu buñ la jàppee, duñ la àtte 1000 francs bi nga bëggoon sàcc. Mën nañ la àtte que yow da nga bëggoon rendi nit ki, da nga bëggoon rey nit ki. Donc moo tax tey jii instant bi il faut nga wax base bi. Bu dee am nga avocat, avocat bi lan la gis ci PV bi, parce que avocat bi dina jot PV bi. Yow bu dee amoon nga avocat, avocat bi dem na ci procureur, procureur dina ko jox PV bi, dina lire ne PV bi kii lii lañ koy toppee, mooy association de malfaiteurs, vol en réunion avec usage d'armes ak auto transport ak leneen ak leneen. Loolu yooyu day diis, daan yooyu day diis. Moo tax ma bëgg comme yaay yaay bi, il faut nga wax sénégalais lii la. Bu ko defee sénégalais tamit bu dee dañ ciy jur ay avocat wala ñu xam eneen leneen, gaa yi jàppale. Mais boo waxul xamuñu lu nu xamul, duñ ci mën a jàpp.
Mais li ma wax nii, li ma la leeral nii ak li ma ci xam nii, loolu mosuma koo leeral nit ku dul yow ak Mame Ndiaye Savon. Lii ma la leeral nii, loolu laa ci xam. Lu leneen lu ma la ci wax lu nekk rek, yokku naa wax ji. Lii ma la wax nii te loo xamante ne lu ma waroon a war na la sama biir jàpp sama jàppale jàpp sama doom génn changer méthode wala mu bañ ko bañ a wax, te parce que bañ koo wax moo ma gënaloon, parce que nit ku nekk amoo lu dul sa doom, nit ku nekk tam amoo lu dul sa ndey. Mais tam sama xol moo sama pexe moo jeex. Képp koo xamante ne daal jigéen nga te mën ngaa dimbali ne te Yàlla tax mu jàppale ma samay doom, sama doom jénn mu toog ci sama wet di liggéey ci lu neex Yàlla, ci li ma xam, ci li baayam xam, liggéey la ñu xam, daan suñu doole, kenn ban noo yab, mu xiital ma sama doom, sama doom ñibbisi moom ay moromam. Lii rek laay ñaan ñaar njëkk.
Léegi moom amoon na avocat wala musut am avocat?
Awtal naa ko ñaari avocat, benn avocat bi kese mooy wax ak man, keneen ki su ma ko woowee sax dootuma jël.
Ok, léegi avocat bi di wax ak yow, avocat bi lu mu dee dee day dem ci procureur bi wala mu dem ci juge d'instruction bi, kooku dina ko jox dossier bi. Avocat bi dina xam lan moo nekk ci dossier bi, lan la ñuy toppee sa doom. Bu xamee luñ toppee sa doom, yow mii ko jël en tant que client, dina la ne ah, dossier bi dafa diis, parce que ñu ngi toppee, xam nga ñu topp ko ak moo def bokkul, parce que ba tey présomption d'innocence day am. Fu mu ne nii mën na dem 6 ans, ñu àtte ko suba, ñu libéré ko ne ko lu ñu la doon toppee defoo ko dara. Day am ba léegi kenn mënul ne def na parce que.
Parce que liñ koy toppee fekkuñu ko ci loxoom.
Non, du question fekkuñu ko ci loxoom. Tey bu dee
Fekkuñu ko ci loxoom, fekkuñu ko ci loxoom Pape Moussa, fekkuñu ko ci loxoom Pape Galas.
Xaara tuuti, xaara tuuti. Gis nga tey buñ ko fekkul ci loxoom, mu nekkoon rek dawalkatu oto bi, loolu association la. Mooy man, yow ak Pape Mbaye ñoo ànd, man ma dawal oto bi ba si buntu kër gi, ma gaare, yow nga dugg ci biir, Pape Mbaye dugg ci biir. Tey buñ ñu jàppee, duñu xool ne man dugg naa ci biir, comme bokk naa ci mbir mi, man dama ci bokk. Mooy association bi, mooy ñun dañoo réunion benn affaire, waxtaane ko ne kaay ñu dem ñu faagaagal benn nit, kaay ñu dem ñu créer benn problème benn nit. Loolu même bu ñu fekkul ci moom picc, fekkuñ ci moom paaka, mais fekkoon nañ ne ànd na, dem na ci moto bi wala yëgoon na ci taxi, bokk na ci mbir mi, lu ñuy àtte ñee ñoom ñooy bokk àtte, parce que association la. Moo tax mbir mi il faut encore une fois, yow magum jëmm nga, yaa dem ba wax ne que am nga avocat, te avocat mënuñu ko jël te xamul ban dossier lay wax, ban dossier lay plaider, te avocat
Waaye xam nga dossier yooyu kay pa kii nu mu tudd sax ab Kalifa.
Ah.
Ñëw loolu li may ñàkk jàkk jàng dossier yooyu ku ko dégg danga naa xam association malfaiteur tur ba laa mënul sax.
Waaw, moom laa lay wax nii, association des malfaiteurs dafay am ak réunion en vol en réunion Commise avec utilisation arme blanche wala arme à feu fekk amul autorisation. Yooyu yëpp affaire yi dafa grave. Moo tax tey balaa ñu siy wax, falee ñu xamoon yow ndeyu mbill bi lan mooy cause bi.
Xam nga cause bi, bi ñuy jàpp xale bi, dafa fekk xale bi tam nekk ci âge xale. Police bi ko defeere mu ngi may déglu bu baax, sama càmmiñ la, sama lépp la, mais xam na ne xale bi xale la te ay mag ñoo koy defloo. Ñu ne ko sëñ Fallou, bés boo waxee yow ñi lay defloo lii ak bés boo waxee ak ñi lay defloo dañ lay bàyyi. Kaliphone, xale bi say morom daanaka ñoo ko doon kufri ci boppam. Xam nga man moom chaque jour ku ma dégg na jël si na sëñ Fall, dinaa dem kër ak ko ne ko bàyyi sama doom wala ma dem police. Mais sunu kër ak sunu ak fi ma dëkk nii sorente wuñu, benn la, mais lépp mënuma ko gérer parce que jigéen laa. Police bi di enquête xale bi ne ko foo ne ma rek kii moo doon defloo dara wala kii moo doon yónni fenn, soo ma fa yóbboo dama lay bàyyi nga ñibbi. Sëñ Fall boole Kalifa nag, boole Pambaay ak boole Ngom Seen ak boole Assane Ngom, ku nekk mu ne la kii moo ma doon defloo. Est-ce que comprendre nga baax li ma la wax? Géejawaay gi.
Est-ce que amuloon mu rax am bakkan bu si faatu wala kuñ ci agressé ba mu nekk diggante dund ak
Amul agression, amul jam, amul dara. Ci téléphone lay waxee, amul agression bi gisuma, dégguñu ma ko ci, dégguma ko ci, dégguma ci agression, dégguma ci jam, dégguma ci dara.
Ok, léegi Maam Waalo, ñii di seetaan yépp dañoo amee ay nopp. Yow sànq ba mu la laajee, bu doon nag ma ne amoo avocat, ma xam ne dossier bi peut-être xamagoo ci dara. Yow tey mën nga bañ a am accès ci dossier bi parce que peut-être bu doon Pikine la, di nga gis benn policier mu ne la sa doom bi de lii lañ koy toppee, parce que gis na PV bi, parce que depuis police la ñuy defee PV bi, ñu tappe ko daal di koy yóbbul procureur. Mais yow bu dee xamoon lu xew police, dem nga ba ci biir, jël nga avocat, nga jox ko sa turu doom ak date de naissance am. Avocat bi am na droit dem tribunal, daa di xool ci registre bi, daa di ne Mamadou Ndiaye laay wër. Buñ xoolee foofu dinañ ne Mamadou Ndiaye, police Guédiawaye defeere na ko jouru sàngam, procureur sàngam moo ko mandat de dépôt wala juge sàngam. Avocat bi yoon may na ko day dem ci juge bi wala ci procureur bi naan diw de bi nga téye man la ñu désigné comme avocat, dama bëggoon xam diw boobu lan la def. Procureur mën na yëkkati benn këyit daal di jox avocat bi ne ko PV bi lii la, sa client bi nga bëgg a layal lii ak lii ak lii la def. Avocat bi bu liiree loolu, yow mi ko fay sa xaalis, dina ñëw rendre le compte ne la maire yaa ma désigné pour ma nekk avocat sa doom. Ba ma demee tribunal, procureur bi ma joxee dossier bi, liir naa si sa doom dañ koy toppee dafa sàcc tàngal, wala sa doom dañ koy toppee dafa am ku moomeel xaalis, wala sa doom dañ koy toppee dafa sotti nit ndox mu tàng. Avocat bi da lay wax ba mu leer naa ñi, du la si nëbb dara, parce que dossier bi dafa leer. Juge bi daf koy am, procureur bi daf koy am, greffier yi dañ koy am, dañ ko fa téye, mu ngi ci machine yi. Avocat bi tamit dafay am droit am accès kayit boobu. Yow doo am droit bi, mais avocat bi bu ko jëlee dina ñëw rendre la compte parce que yow yaa ko fay xaalis. Moo tax ma ne la yow avocat bi ban compte la la rendre en tant que yow mii engagé ko, fay ko xaalisam. Du dem fële ñu ne ko sombi la, mu ñëw bëgg la wax gerte la. Lim fa fekk day ñëw wax la ko, mais yow léegi yaa war a ne lii la ma avocat bi wax.
Li fa fekk li Fa fekk dara ma ah kii lii la ma wax, association malfaiteur la ma wax.
Mu association
Dam leen di toppee de dañoo dafa waaw, dañoo jël yi fi jàmbur, loolu la leen toppee.
Wax na la Association de malfaiteurs, vol en réunion, vol en réunion.
Léegi Kaliphone. Kaliphone.
Loolu la ma wax.
Waaw.
Kaliphone.
Moo tax ma ne la Parce que carte bi boo toogee fi nga ne doo ko leeral, sa bopp ngay nax.
Kali, may ma tuuti. Kali.
Waaw, loolu lañ ma wax.
Kali, may ma tuuti. May ma tuuti.
Vol en réunion avec utilisation d'armes blanches, loolu dafa garaaw. Loolu genre délit la yu gën a garaaw ci délit, parce que mooy agression yi, te agression délit bu gën a garaaw la ci Sénégal, parce que nit ki tey boo koy agressé, faat bakkan mën na si xej. Moo tax délit boobu mu garaaw. Xam nga ni tey boo duggoon ci car rapide nga sàcc portable, boo demee dañ lay jàpp flagrant délit, da ngay dem taxaw ñu juger la, tëj la 3 mois wala 6 mois. Boo ñëwee tox yàmbaa it, même chose. Mais bu ngeen nekkee ñaari nit, ñetti nit, ñeenti nit, ngeen utiliser oto wala utiliser moto, nga këf rek saak, loolu mën nañ la si tëj 5 at.
Mooy comme cag-cag yi nu ñuy def noonu yépp, ñaari nit, ñetti nit dem ba ci yoon rek këf greffage. Loolu boo eggee fële mën nañ la tëj 5 ans si këf greffage bi kese, parce que da ngeen def association, mooy ñaari nit nga utiliser moto nga këf, parce que kooku tey bu doon résister mën nga ko jam paaka mu dee. Loolu la ñuy xool, moo tax mu garaaw. Waaw, léegi tey avocat bi lan la la wax, dossier bi fu mu toll, comme am nga avocat pare?
Dama fay dem daal, maa ngi fay dem daal la ma wax, maa ngi fay dem. Yenn saa mu ne ma kii bi juge bi daa def kii nu mu tëddi sax greffe ak yooyu daal. Moom daal ay kii daal la may, ay calmant la may jox.
Kaliphone, xam nga lu xew? Yow sànq bi nga laajee Maam Waalo, Maam Waalo daf la wax mu ne la sama doom sama nawle la, te man ndeyam laa, duma toog fii di expliquer naan la lii la ñu jàppee sama doom, lii la ñu jàppee sama doom. Te wax na dëgg, ku ci ne am nga loo xam ne yaa ko moomal sa bopp. Bien vrai que coow li dafa ñëw ci réseaux sociaux yi, ñi ñaa ngi koy waxtaane, waaye moom actuellement situation bi muy dund, ku ko xool boo ko yërëmul tey, wax fa dëgg Yàlla, doo ko ci tegaatal leneen. Tey mën na xëy fii ne sama doom lii la doon def, lii la doon def, ñu jël ko tasaare ko ci réseaux sociaux yépp ne yaayam moo ko wax. Yaa ngi dégg, doomam génn fii ne suma yaay yaa def nangam ak nangam, te loolu mën naa gën a yokk doom ji naqar, mën na koo gën a yokk naqar. Man gëm naa ni yow tey boo wéetoo woon ak Maam Waalo, yow Kaliphone Sall, ngeen toog ngeen waxtaan, moom dina la expliquer loo xam ne nii tey loo bëgg a xam di nga ko xam. Mais mbooloo mi toog, 5600 personnes toog, ak lu doom ji mënti def, nit ñi ku ne dëkk sa nopp, site internet yi toog, daggkat yi toog, réseaux sociaux yi toog, soppe yi toog, noon yi toog, ñëpp toog. Bu taxawee naan la sama doom lii la def ak nangam ak nangam ak nangam, soo ci bëggee jéggi détail boobu yépp, gëm naa ne Maam Waalo lu mu dof dof dof, nit ñi naan xel mi dem na, xëy na bu desee tuuti ci xel loolu du ko def. Xaayaan nag ku dégg séeréer nee na la ay picc lañu jàppoon, ay pison lañu yóbbu. Wax fa dëgg Yàlla, ku ne xam na ne xale yi Sénégal yi dañoo délinquant, ñëpp la. Xale yi si Sénégal moom, wax fa dëgg Yàlla, jël yëfu jàmbur moom, ku ci mucc bari woo. Du ma ne amul de, mais mucc ci jël yëfu jàmbur rek bariwul Sénégal. Boo ko weddee, barki démb ci manifestation yi, buñ nee osan bi dajji nañ ko, paa yeeg, meer yeeg, liir yeeg, lafeñ yeeg, gaana yeeg, gumba yeeg, ñëppay dem, te xam nañ ne alalu jàmbur la, parce que dëkk ba dafa ñàkk, nit ñi dañoo pauvre, ñii amuñu doole. Dëkk bu bari pauvreté, nit ñi amuñu doole, xale yi bëgg a tekki, ñii bëgg a naan, ñii bëgg a lekk, te kenn mënul fajal sa bopp. Soo gisee yëfu jàmbur jël ko day yomb. Comprendre nga, nit dina nekk sax jëlkatu alalu jàmbur, wala mu nekk sàcc wala agresseur, te fekk bonul, situation moo ko ciy poussé. Te xam nga ni yow Sénégal du ñu yërëm baadoo la. Tey milliard, tey di nga gis kilifa politicien bu sàcc ay milliards, te milliards yooyu moo gën a garaaw kii sàcc portable. Ñu jël ko tëj ko une semaine wala 2 semaines, liberté provisoire, mu génn, dootul duggaat ilaa yow mi dit. Ñaata yoon lañ ko gis? Di nga gis ku jël keesu askan wi yépp lekk ko, buñ la tëjee ñu lijjantil la liberté provisoire, nga génn toppatoo ji sa soxla, dootoo génnaat. Nga gis doomu baadoola bu dëkk ci banlieue bi sàcc benn téléphone, ñu tëj ko ci 6 ans wala 7 ans, fàtte ko fi parce que nawloowuñ ko. Donc nag loolu moo tax tey xam naa moom cri de cœur boobu lay jooy. Lu doomam def tey buggu cee revenir, parce que tey bu koy waxaat ñu xëy daggaat ko, tafaat ko, parce que fi mu ne nii ñuy waxee nii, jël nañ photoom, jël sama photo, jël sa photo yow Kali. Léegi nii ñuy waxee mi ngi ci internet bi. Bu subaa TikTok dinañ ne Maam Waalo lii ñu fi wax nii yépp YouTube da koy nettaliwaat. Tey bu toogee nag moom en tant que yaay toog naan sama doom lii la def, ak réew mi nga xam ne bu doon dañuy comprendre nit, bañ laa juger, nga wax ne sa doom lii la def, ñu comprendre cause bi tax mu def ko, dinañ ko jël ñu yërëm ko, waaye dañ koy jël di ko xeexeek moom, yokk naqaram. Ba tey ku xool Maam Waalo mii ak périgu 4 heures du matin bii, xefam yi ma naan wax xefi Ndey Géey, waaye xefi Maam Waalo yi fay na xefi Ndey Géey yi. Ku ko xool xam ne nekkul ci jàmm.
Léegi
Ku xool Maam Waalo mi xam ne ndimbal la soxla. Woo ko ci suuf nga wax ak moom.
Léegi. Dogguma la. Ku dee si marché yaa tàgge sa
Tàgge sa bopp.
Xam naa ni am nga yërmande, sénégalais yi am nañu yërmande, mais am na yoo xam ne du question yërmande moom. Parce que dafa ne damaa sonn. Ñu ne ko lu la sonal, faaw mu wax. Tey doomam bii ñu jàpp, moom yaayam bu toogul fii mu wax. Est-ce que xam nga ni audience bi bu naree am gannaaw suba, si buntu tribunal bi la ñuy bind turu doom bi? Daa di wax sénégalais lii la doom bi def. Foofu amatul nëbb. Sëñ Pape, gis nga dara bu ñëwee nañuy wax comme sont passées les choses. Nañu jël alcool bi def ko ci góom gi. Sa jàngoro boo ko waxul du wér. Boo demoon tey nga amee feebar, nga dem ci docteur bi, mu ne la ban feebar nga amee, nga ne doo ko ko wax, doo wér. Moom solution la bëgg. Léegi ki ko nar a jàppale mu ngi toog ci public bi di seetaan, bu xamul lu xew nu mu koy jàppale? Mu ñëw fii ne ay picc, kii nekk ci kaw di seetaan ne ah, picc du ma si intervenir parce que waxul, mu ngi fen. Mais tey boo bëggee Xaara tuuti, xaara tuuti, Maam Waalo, dañuy waxtaan, bàyyi ma tuuti rek, xaar ma tëj sa micro.
Seydina Mohamed lii la.
Man sama dëgg bi moom may rey bés bu nekk. Ñun ñëpp ay jullit lañu, am nañu yërmande, mais wax bu ñëwee dañ koy téegal. Benn nit tey bu ñëwee mu violé, buñ koy jàppale dañuy ne ah, seytaane da ko dugg, dafa sàq benn xale, erreur la, mën na ko dal. Ñu ngi ñaan nag nuñ koy jàppale, nit ñi ne ah, nañ ko wutal avocat. Mais bu ñu toogee nga violé, ñu ñëw naan dafa mbéj xale bi, waxuñu dëgg. Yàlla bi ñu bëgg sax pour mu dimbali ñu doo si am ndam. Mën nañu nëbb suñu bopp, mais mënuñu nëbb Yàlla, mënuñu nëbb juge, mënuñu nëbb police yi, mënuñu nëbb tribunal. Am na loo xam ne lu ñuy nëbb la, am na loo xam ne mënoo ko nëbb, c'est public. Parce que audience bi ëllëg ci biir buy am, ay 500 personnes dañu ñëw témoin salle bi, observateur dafay nekk, Walfadjri nekk fa, Sen TV nekk fa. Bu audience bi di am, nit ñi dañuy gis moom Mame Wallo day ñëw toog, ñu woo ko mu taxaw, ñu ne kuy sa yaay, mu tudd turu yaayam. Waa scienceal Mame Wallo bu toogee fi ne ay picc la, gannaaw suba audience bi am, ñu ñëw ñu ne ko yaa rey ñett naar yi. Est-ce que Mame Wallo dina si? Non, exemple rek laa joxe, dama joxe exemple. Non, non, waxuma dafa rey naar, exemple laa lay jox. Scienceal nga toog fi tey ne ay picc lañ leen toppee, lundi ñu ñëw di leen di juger, ñu ne ko noo tudd, mu ne Mamadou Ndiaye. Sa yaay nu mu tudd? Tafa Ndiaye. Sa papa nu mu tudd? Tafa Ndiaye. Sa yaay? Mame Wallo. Ñu gis la si salle bi, ñu ne ko yow ñett naar yi yaa jël seen 20 millions, lu tax nga rey leen? Léegi scienceal tey bu ñu arrivé cassette yi ne Mame Wallo moo mën a fen, mu toog ci live Kaliphone ba mu ne doom bi picc, tey lañ doon àtte doom bi, ndeke doom bi 10 naar la rey. Exemple rek laay joxe. Est-ce que dina si gétti? Walfadjri da koy bind, journaux yi bind ko, dañ koy revue de presse. Kon lu ko guddal, lu ko gàttal ko gën. Dañuy ñëw wax mbir mi nu mu demee, ku si mën a jàpp jàpp si. Buñ koy ñaanal Yàlla, sëriñ bu ko mën a ñaanal, ainsi de suite, ainsi de suite. Bu ñu jiital affaire de yërmande, Yàlla moo ëpp yërmande fop. Ba mu déggee ñu ne nit bu sàccee, dafa ne dañ dagg loxo bi ci pénc bi. Exemple laa la jox de. Yàlla sunu borom mi ñu bind moo ñu ëpp yërmande ñun ñëpp. Mais ba mu jàppee charia bi dafa ne boo sàccee buñ la baal, nañu dagg sa loxo droite, nga sàccaat ñu dagg gauche. Te pourtant buñ koy def si penc bi lañ koy def, dëkk bi yépp yëg ne dagg nañu loxo Kaliphone. Ana sutura foofu? Loolu kay moo gën a garaaw. Kon lii buñ koy waxtaanee, nañ ñëw ñu wax ko comme nu mbir mi demee. Bu dee juriste mu ngi dégg, xam ne li mu def association de malfaiteurs, le vol en réunion, patati patata, xool ban avocat nga mën a jël. Mu gis juge d'instruction bi ne sama client pendant 6 ans mu ngi fi vol en réunion, normalement 2 ans, 3 ans waroon na ñëw enquête. Bu ñëwul enquête, war ngeen bàyyi jàmbur, ainsi de suite, ainsi de suite. Noonu la ñuy fajee problème. Mais bu ñu ñëwee toog fi naan nañ koy yërëm, nañu ruslu, ëllëg dinañu dagg, bul xool lu ñu dagg, parce que yow defoo, sa dooma def. Sa doom nu mu defee, yeneen doomu jàmbur ñu ngi foofu, noonu la ñu defee. Exemple la, xaw ma sax ndax moo def, wax dëgg fa Yàlla, Yàlla ma Yàlla jégal, fekkeewu ma. Mais ba tey ji mën na dem taxaw tribunal, juge bi ñëw ne ko yow defoo, sa ñaari xarit yi ndeke ñoo def. Mais comme association la, àndoon nga si, xëy na ñee dañ leen dóor, toroxal leen, ñu juum tudd sa tur, loolu yëpp day am. Tey mën nañu dem police jàpp benn nit, dóor ko, sonal ko, mu ñëw ne Kaliphone, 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 fekk yow dafa waxoon dong ak Kaliphone démb téléphone ne reer bi neex na. Mais parfois police yi buntu xatal la, toroxal la, nga joxe tur boobu loolu. Donc encore une fois, nañu génne affaire de yërmande ak affaire de yaay ak affaire de papa, nañu wax mbir mi nu mu demee. Parfois ñaata yoon nga toog ci télé, ñu invité nit mu toog ci télé, mu ne la man rey naa ñetti nit, rey naa juróomi nit, di wax jaar-jaaram. Pourtant mënoon na toog ne day suturaal boppam, mais foofu amul sutura.
Parce que mbir mi am na ba pare mu dem public. Mais télé tubaab bi, télé américain yi, sëñ Pape, da ngay gis documentaire tubaab bi enregistré cassette yi, benn mère de famille ne sama jëkkër paaka laa ko jëm, ba ma koy jëm damaa meroon, dama ko fiire woon. Pourtant kooku mën na toog naan sama doom yi buñ gisee li sama tante yi dëgg bu ñëwee dañuy wax dëgg. Amul ay affaire de masla, amul affaire de yërëm ak amul non man nekkum si yooyu, sincèrement parler. Ngeen baal
Léegi Sall Ngaari, léegi Sall Ngaari lam tooro de buru géde, loo wax yow dëgg la. Yow saa boo génnee kàddu rek, tabaar fakàlla, macha Allah, liy génn ci yow kàddu dëggu lay doon. Waaye da nga jël ñaari dëkk nga def leen différence. Tubaab yi tey dañuy taxaw ne lekk naa nit, ubbi frigidaire bi di la wan tànki nit ñi, di la wan bopp nit ñi, di la wan mbàq yeeg butiti. Ña koy seetaan, buñ ko seetaanee, bu ñu xëyee naan ndox mi nga naan, fàtte nañ ko. Kenn du yeewu topp seen doom yeeg seen sëti naan leen seen maama lekkoon nit. Mentalité bi ci tubaab yi ak mentalité gi ci africain yi, rawatina sénégalais yi, nekkul ci ñun. Tubaab tey mën nga toog ne lii laa def, lii laa def, lii laa def, ñu xam ne lii c'est normal parce que doomu aadama matul te doomu aadama yépp ay defkatu erreur lañu. Mais ñun sénégalais dañoo mën a juger te dañu lay toppee xas wala topp ba ci sa diggu réew. Sànq dafa am loo wax sànq nga ne Yàlla suñu borom sax moo teg sariya, Yàlla suñu borom sax moo gis jaam ñi. Waaye soo gisee Yàlla lu ci bari, Yàlla mi ñuy gis ñuy def sañuy bàkkaar, di def sañuy bon, terewul Yàlla mi ñu koy nëbbal. Tey bu doon Yàlla lu ñu def Yàlla ne ko fi fàng, tey man duma toog bay wax fii, yow Kali doo toog bay wax, Maam Waalo du toog bay wax. Ndey nag bu suturaalul doomam, kenn du suturaal doom ji. Ak sa doom lu mu mënti def na ko mbedd mi wax, waaye ndey ji du ko wax, ndax ku ne xam na xolu ndey ci doom, ku ne xam na xolu ndey ci doom. Maam Waalo looloo ko jàpp. Tey jii képp kuy wax mën ngaa wax, waaye Maam Waalo tey bu nit ñi demee sax ba tribunal ba jàpp problème bi, génn ne doomu Maam Waalo dafa rey nit, moo gën a rafet Maam Waalo toog naan sama doom dafa rey nit. Nit ñi duñ ko ci dimbali, duñ ko ci jàppale, dañuy taxaw di ko ci xas. Moom nag wax na li ko dal. Ku ko xool soxla woo Maam Waalo mii, ku ko ne jàkk Maam Waalo mii, ku ko xool rek te am yërmande, boo ko ne jàkk xam ne kii nekkul, dafa soxla ndimbal. Maam Waalo soxlawul wax li xew pour ñu dimbali ko. Maam Waalo soxlawul ñu toj buy bi pour ñu dimbali ko. Maam Waalo mii ku ko xool xam ne mi ngi ci problème, ndax nit ku mel nii 4 heures du matin mu toog nii, Maam Waalo ne ma xujj nii ak périgam bii ak xefi Maam Waalo yi kanamu Maam Waalo gii nga xam ne kii bopp bi dem na. Yéen a ngi jooy Ami Collé Dieng sama waa ji, waaye bu Ami Collé Dieng ñibbee Sénégal, Maam Waalo dina nekk beneen Ami Collé Dieng. Li ngeen koy dimbalee mooy 6 ans ñu tëj ko sa doom neexul, te ñee ngi naan benn doom, ñee ngi naan ñaari doom. Yaa ngi dégg Maam Waalo fi mu nekk nii ndimbal la soxla. Sàll ngaari lam tooro.
Micro dafa tëju.
Am na ñoo xam ne tey dawuñu nga taxaw expliquer leen, ñu ne la sama doom lii la def, lii la nangam, lii la nangam. Am na ñoo xam ne boo leen fi yëgaloon dañ la koy wax comme kaawu Fàllu Fall nañ ko waxee, mais c'est différent. Xëy na moom la mu ca xam bëgg koo wax, ndax xam nga ne Maam Waalo mi wax rek lay def. Tey bu nee patt nii ne nomp ne nemm, xëy na am na lu xew. Moom mi ngi souffrir, ku ko dimbali la bëgg ak ku ko jàppale. Donc tey bu ñu jëlee ñaari doomam ñu ne téye leen ci kaso bii, nga nekk yaay doo nelaw, doo def dara, te xam nga ne xale yi lépp lu ñu leen di jàppee ci jamono bii biir Sénégal, association des malfaiteurs lay doon, ànd defandoo lu bon, ànd def nangam. Te yow xale xam nga ne yow Sénégal yàgg nañoo nëpp nëppal. Tey bu sa doom jëlee sax nag, nga ne buy la jël wala tàndarma wala tàngal meew. Léegi ñun buñ ko ci topp ba mu sës, comme que nee nañu pitax la, nañu jàpp ne ay pitax la. Comme que nee nañu picc la, ñun nañu jàpp ay picc. Waaye buñ ko ci ñooxoo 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 ba moom moo xam ne buggu ta wax loo xam ne nii bugg koo wax. Parce que xëy na
Mën nga ma may une minute?
Ñëwal, ñëwatil.
Xam naa di ngeen wax ci sama xol bi dafa wow.
Ñëwal, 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 duma ma tey.
Maam Waalo jigéen la. Fu mu ne nii ñaanaluma ko, maa ngi koy ñaanal gudd fan ak wér, mais bu dee woon tey rek moo perte. Gis nga, boo nekkee jigéen, nga jur sa doom, nga tette leen, nga ngemb leen, nga nàmpal leen, ñu màgg, war a bëgg lu baax, war a bëggu dara, Ñu bàyyi foofu yëpp dem dugg si ñàkk fayda ba ay police di leen jàpp ay 100 mètres. Du ma la lijjanti, bu ma la mënee seeti dinaa la seeti, bu ma la mënee yóbbul añ dinaa la yóbbu, mais doo ma tere dund. Du ma doo ma tere dund de. Man sama doom lenn moo may tax may choqué wu di kiis moom mu doon dawal oto, jékki-jékki ndogal mu mbëkk nit tayu ko, wala jékki-jékki nit doon poñe papa mu xeex ko dóor ko ñu tëj ko. Waaye ma jur sama doom, def éducation sama doom, mu ne yoonu bon laa bëgg. Eh man doo jël sa yoonu bon ba pare après man nga may teg naqar. C'est très vrai, jigéen yaay jege na doom, mais am na tey ñoo xam ne seen doom ñu ngi si kaso bi. Eh dañuy xappi, dañuy dund, parce que nit sama bopp moo ma la gënal du bañ naa la. Tey sama doom bu ma lay yaree, ma ne la dama la bëgg teg si yoonu siraatal mustaqim, nga ne bëggoo yoon bi, yoonu bon nga bëgg, ay mandi feek, ay suus feek, ay sàcc feek, ay agressé feek, loo ci góobee danga koy gar. Fu mu ne nii bu fi crise cardiaque mu dee, doomam bi bu tëddee penam day génn xappi waat, wàccee tubéy rastawu yu kenn xamut. Dundal, sangul ba set. Li ngay toog fii di kii, génnal si loolu. Yaa ngi yor sa yenn tissu di jaay, toogal nga jaay sa jaay, nga génn àdduna bi nga goitre bi dafa gaaw, feebar yi dafa gaaw. Fii mu ni nii boo focusé sa bopp naan sama doom yi, sama doom yi, sama doom yi, ñoom fee ñu nekk ñu ngi lekk seeni jagan, heure entraînement bu jotee ñu ngi entraîné, ñu ngi ceene. Yow nga toog fii di déggoo li ma la wax. Yéen ñi di naan non non non, man xam naa li ma la wax, man père de famille la. Gis nga, père de famille wala mère de famille da ngay strict si sa njaboot.
Kaliphone.
Non, xaaral ma daanal fii rek, xaaral ma daanal s'il te plaît. Gis nga, xam nga Sénégal lu ko yàq. Gis nga tubaab, Pamba yaa ngi Amérique, tubaab bu la yaree nga bëgg banditisme, buñ ko woowee police sax dene je m'en fous, moom mooy na assumé. Yow li nga naroon ak moom def nga ko, ëmb nga 9 mois, munoon nga si dee. Juddu na, mënatoo dem ngénte, mënoo dem tuur, ngay nàmpal di uuf ak di laab ak yu kenn xamut. Xale bi màgg war a dem defi ji menuisier wala dem di defi tailleur, dem si ñàkk fayda, di dem ay vol, di sàcc ay picc yu kenn xamut. Yow yaa ngi nii sàccoo fenoo, da nga gëm sa bopp di liggéey. Encore une fois, parents de famille, moytu leen di je xaw ma nu ma koy waxee, xaw ma ndax yéen a may dégg. Faw ngeen strict seen doom yi. Waaye tey buñ toogee rek kuñ ci téye doomam, addunaam bëgg tukki. Man de sama doom tey bu duggoon si lu ñàkk fayda, barki yonent Yàlla Muhammad, ba ñu téye, du ma gis police, du ma ko wutal avocat, sama yoon nekk si. Man mi bàyyam defuma lu ma yóbbu police, toxuma, naanuma, sàccuma, agressé wu ma. Du ma jur sama doom muy dugg ci yoonu bon, ma naan dama siy sonn di rey sama bopp.
Mais xam nga Kalifa, lan moo tax mënuma loolu ci benn côté? Xam nga man lan laa tijji nga sama micro. Xam nga man lan laa jàppee lu ñàkk fayda, lan laa jàppee lu ñàkk fayda ak lu ñaaw ak lu ma mënta lijjanti sama doom? Parce que doom bu fekkante ne tollagu benn âge bu ko bandoone, man duma bandoone doom. Asatuma nag sëñ Fallou nekk xale bu tuuti, mu amee 20 atam ci kaso bi la ko amee. Suñ ne woon dafa rey nit, dama koy bandoone ci téléphone, ci li ma ci ñëpp ak may seetaan. Suñ ne ma woon daa tëdd ak moroomu góoram, du ma ko xool. Waaye nag liñ ne ma moo ko def, yëfi góor Yàlla la, te xale la, te tolloogut foo xamante ne man dama koy sànni wala ma di ko bandoone, parce que dama ko ëmb 9 weer, benn bis xaw ñëw xaw maa rey. Kon kooku munaguma koo bandoone parce que xale la. Su ma wasluwee ak nag ba mu ñibbisi ci jàmm ak salaam, bu fekkente ne moom dafa rakkaajoo, ma bàyyi ko. Bu fekkente ne moom li may wax moom dëggu na ci moom, ma ànd ak sama doom utal ko mu liggéey. Su ma gisee ko ku mu bëgg, ma taxal ko mu toog ci sama wet. Boo leen gisee may jooy, lii laay jooy parce que damaa wéet, damaa wéet. Am naa ndey, am naa baay, am naa ay rakk, am naa ay famille, mais man dong ak sama doom ñooy nekk. Damaa wéet, ma soxla sama doom, waruma wéet am doom. Comme que nag bii mooy premier problème mu am ko, dinaa ci wax su àq ba sunu borom Yàlla def mu ñibbisi. Bu ñibbisi ànd ak man ci li mu bëgg, ma ànd ak moom, ma uuf sama doom. Bu àndut ak man ci li mu bëgg, na dem, ma dem. Mais nag mënuguma ko sànni, mënuguma ko bandoone parce que doom la te avenir la. Boo ma ci mënee jàppale, yow mi nijaayam ak képp ku ma mën a dégg, ngeen jàppale ma.
Waa Kali, Kali, may ma ma siif de. Kali, Kali, may ma ma siif. Kali, may ma ma siif, dañuy pelloo. dañuy pelloo.
Jàppale leen ma te Yàlla rek tax.
May ma ma siif, may ma ma siif, may ma ma siif nag, dañuy pelloo, ñett la. Kaliphone, da nga wax léegi wax bu am solo, muy Maam Waalo na bàyyi doom ji mu dem comme que nanguut a baax.
Non, non, duma ko bàyyi mukk.
Déglu ma Waalo chéri, yaa ngi dégg maam Waalo. Kaliphone, yow góor nga. Gis nga góor xëy bàyyi sa doom mu dem yomb na. Waaye jigéen nu doom mën a mel ci àddina pour mu bàyyi la du yomb. Man xam naa ci dara. Man sama yaay lu ne nit wax na ma ko, ku ne suur na ma, ku ne bàyyi na ma. Waaye sama yaay lu ma bon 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 bon, fu ma mës a taxaw am fa gàcce, mu taxaw défendre. Lu ma mës a def ci lu bon, man lu ne def naa ko ci lu bon, waaye sama yaay day taxaw, du daw du daay, parce que deretu njureel. Kaliphone, góor ak doomam, xam nga lu leen liyee? Ndox muy génn ci yaramam rek, looloo liyee góor ak doomam. Waaye jigéen ak doomam, li leen liyee mooy cordon ombilical. Ci sa biir bi la dugg, nga ëmb ko fa 9 mois. Keroog ba mu génnee, ciseau la ñu jël wala paaka dagg li leen séparé. Kon doom ci ndey la génnee. Loolu nag tabaar fa kàlla, macha Allah, nga xam ne moom la ñu séparé diggante ndey ak doom. Dooto jigéen lu gën a métti wasin amul ci àddina, matu ko wasin lu ko gën a métti amul ci àddina. Waaye la muy métti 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 ba yaay ji teg tànkam buntu yombal xiyaam, su jëlee doom ji ba taf ko ci kaw dënn bi, fàtte na méttit boobu, ndax loolu génn ci moom. Loolu nag moo des ci xolu yaayam ji toog tey. Maam Waalo, bu doom ji gënoon a yées, waxuma la ci Sénégal, ci Afrique, bu tëddee da koy raisonné. Góor mooy bàyyi doomam tey, xëy fàtte ko, tëdd di nelaw, di lekk, di naan. Góor mën ngaa toog ñu ne la sa doom a ngi ci kaso bi, tëj nañ ko 100 ans, nga xalaat ko benn fan, suba nga fàtte ko. Mais yaay jur sa doom, lu sa doom bon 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 bon, bu nekkee ci kaso bi, foo tëdd sa xel maa ngi ci doom ji. Kaliphone, diggante ndey ak doom dafa garaaw. Bala nga koy xool, ngay xool documentaire yi, fekk fu ndey di wasinee ak nu ndey di ëmbee. Maam Waalo mënul fàtte doom ji. Lu doom ji gën a bona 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 bon, dama la ne doomu maam Waalo mënumaa gën a bon, doomu maam Waalo mënumaa gën a dëng, doomu maam Waalo mënumaa gën a def lu bon, doomu maam Waalo mënumaa gën a sikk. Man luy sikk def naa ko, luy bon def naa ko, waaye fu ma mësaa def lu bon, sama ndey ja yàlla na xippee àjjana, day taxaw. Ñéppay daw res, ñéppay daw res. Waaye bala sama yaay di mën a taxaw rek, ma am problème bu rëy, àddina di ko coow. Keroog 2008 bañ ñu jàppee icône bii taxaw, ñu ne jàpp nañ ñoom Pape Mbaye, ay góor jigéen la ñu jàpp, ñu ngay sëy. Amul benn mbindeef boo xam ne bokk nga ak man bu taxaw ci duggut police ba. Sama yaaya daan jël car rapide, car rapide la doon yéeg di wàcc di yéeg di wàcc di yéeg di wàcc, ñëw taxaw buntu police centrale ci giri yi. 7 heures du matin lay taxaw ba minuit ci guddi. Ma ne ko: "Yaay, demal ñibbi." Mu ne ma: "Duma ñibbi, ndax su ma ñibbee sama xel du dal. Bàyyi ma ma toog fii." Journaliste yi wër ko, télé yi wër ko. Donc ndey dafa fort ci doom. Maam Waalo mënul abandonné doom. Nii muy wax naan tey bu doom ji génnee mu ne ko bul defati dara, soo defaatee dara ma bala. Barke alxuraanu karim, bu doom ji génnee defaat beneen délit tamit, maam Waalo toogaat fii di ko jooy.
Yàlla tere. Waa internet bi samay
Ah, yow tamit.
Léegi sëñ Pape.
Doom dafa fort de.
Sëñ Pape. Man dama Sànq, est-ce que joxoon ngeen ma nopp bu baax bi?
Yaay kenn du yaay.
Man ba léegi new ma abandonné. Man ñaanuma Yàlla kenn di abandonné doomam, mais dam ko ni nu mu toogee fii di naan day dof ak pour la jamais. Fi mu ne nii am na parents yoo xamante ni seen doom yi jamono jii ñu ngi seetaan live bi, ñii dem nañu naan yi sàngara, ñii dem nañu téye seen paaka di agressé ji. Yow fekk ko sa papa agressé, fekk ko sa papa naan sàngara, fekk ko sa yaay cagatu, fekk ko sa yaay naan sàngara. Jamono ji xale jigéen ñi bari ñu ngi fee di suus di mandi. Waaye yow nga dem di suus di mandi, nekk si lu la neex, nga dem ba am si problème, man maa war a galère. Non, jamais. Man sama wax day leer. Man neew ma na Maam Waalo abandonné doonam. Man du papa buy abandonné doom, du yaay buy abandonné doom. Doom kenn du ko abandonné, si yow la bokk. Kenn mënul bàyyi doom. Mais man sama bopp moo ma la gënal, du ma ñaala. Munoo toog ma jur la fi mu la war a juree, yar la fi mu la war a juree, dugal la école, dugal la daara, nga màgg war a roy ci man, nga dem ay salopard, dem fële changé la, nga yàqu, nga am problème. Man ma nar a dund misère, du ma ko def. Misère bi yaa koy dund parce que yaa créer sa bopp problème. Bu doon man maa la créer problème, mooy juddu nga, ma sonal la, ma dóor la, ma kii la, à la rigueur. Mais melal ni man. Doom yi tey bu ñu meloon ni Maam Waalo, est-ce que dinañ am problème? Maam Waalo jigéen la, bu ko neexoon wut kartam dem taxawaalu ju ponti, mais defu ko. Day fanaan ci live yi ba fajar, Di góorgóorlu. Lan moo tax doom yi mënuñu ko woon jàppale tey dawali saret wala jaay ji kerem? Mais dañuy nekk si yoon yoo xamante ni nag su dul noonu. Waa léegi ñooñu am problème, au lieu ñoom ñu qui sème le vent récolte la tempête. Mais fu mu ne nii yaayam moo bëgg récolter tempête bi, moo war a toog fi di crise, di feebar, di bañ a lekk, di bañ a naan. Ndax lan? Doom boo waxoon nekkal nit, mu ne du ma nekk nit. Bu ma la nee nekkal nit, nga ne doo nekk nit. Boo amee problème, du man maa war a dund problème boobu, yaa koy dund. Bu dee tëdd kaso 20 ans, yaa koy tëdd. Du ma la yéene kaso nag. Bu ma amee ceeb dinaa la may, bu ma amee visite dinaa la visite, mais doo ma tere doxi sama soxla de, doo ma tere xappi de. Boo dee woon tey jii, ma ne la sa doom bi bu génnoon suba day ne sama yaay, Yàlla ko Yàlla yërëm, nekkaat si lu mu nekk. Nañ wante dëgg. Gis nga Sénégal, bu ñu bàyyiwut suñu maslaa yi ñu nekkee nii, xale yi dañuy gën a yàqu. Tey il faut ñu strict si suñu doom yi, muy góor muy jigéen. Il faut ñu xamal suñu doom yi jur naa la fi mu laa war a juree, fekkoo ma ma tux, fekkoo ma naan, fekkoo ma ma andi, fekkoo ma ma nekk si yëpp salopard. Bés boo tànnee nag yëfu mbaam nga bëgg, bés boo si amee problème, man doo ma sonal, doo ma sonal de. Dinaa la ñëw andil añ, doxi sama soxla, sañse, fël-fëlaale. Ëllëgi ci biir boo génnee kaso bi, di nga ne ah, lii leçon la. Sama yaay de bañ ma jàppee wala sama papa bañ ma jàppee, lijjantiwu ma, jëlal na ma avocat, dëgg la, waaye misèreul de. Maa daj coono bi, maa dund coono bi, xaaral ma éviter li dootuma ko defaat. Leçon la. Mais bu ñu toogee fii, xale bu ñu jàpp yaayam di misère, xale yi dañuy continuer di def seen yu bon. Nañu wante dëgg, muy góor muy jigéen, il faut parents yi di jëlaat seen responsabilité di yar. Ñun ci yar bu njëkk ba la ñu yar. Tey sa papa boo def joon naka su dul noonu, fële lay tëdd, du la sax lijjanti. Mais lan moo tax xale yi tey nga wax leen ñu dëgër bopp, léegi ñu am problème, nga bëgg yow problème boobu yaa ko war a gérer? Maam Waalo ngi nii, dëkk bi yëpp ñu ngi toog naan mu ngi dofa, mu ngi kii wa. Pour lan? Pour xale boo doon naan góorgóorlu, mu ne duma góorgóorlu. Boo ko yónnee woon wutil matt sax, mu ne dew ma. Dem simb gaynde moo ko gënal ñëw jaayal la fonde. Dem seetaani nawetaan moo ko gënal ñëw wutali la matt toggal la. Léegi mu amee ci problème, yow yaa war a dund problème bi. Pour quelle raison? Man du ma ko def. Gis nga Maam Waalo, dañ koy jàpp comme une sœur, dañ koy conseiller dëgg. Du ma ko ne xee toppal di jooy, toppal di yërëm tulu. Dam koy ne xee dëgëral, sois forte. Sa doom góor la, te lu metti góor lay dal, na tëdd jeelam. Yow nga xappi, nga toppatoo sa doom bu jigéen bii, nga def si moom lu baax. Moom it bu dëgëree bopp ëllëg ci biir, lu mu góob it mu gal ko. Man noonu laay yaree sama doom. Boo toogee fii di jéem a yërëm tuloo di kii wa sa doom, lu mu bëgg a def da koy def, parce que da ngeen di reewal seen doom yi bopp. Maanaam fa lay jaar. Man sama doom du ma ko reewal de, dama lay yar.
Yow man duma far doom. Man yow Kaliphone duma far doom.
Non, mais parce que dëgg dafa métti. Xam nga, gis nga Olof Ñaay bu muy naan dëgg kaani la mooy yii.
Man duma far doom.
Ñun dañu bëgg ay masla, dañu bëgg ay wéy doom, da nga koy yërëm nii ka naa. Doom
Man duma far doom, mais soo gisee problème bi li man li tax man duma ci rusuma cee wax fenn. Ñi fi def cas yu rëy yoo xamante ne nii gis nga leen, te yow mi fekk nga ko pambaay ngi ni ñuy seetaan ngi nii. Cas yu gën a rëy li ma fi expliqué am na ci dëkk bi, te dañ leen a lijjantil ñu ñibbisi. Sama doom la nag, xale la, te comme que nag lii dal na ko, te ba mu ko dalee commencement ba toog naa 5 weer dew ma fa, yónneewu ma fa, parce que sama xol moo jeexoon. Mais mbir mi yàgg na, te kaso bu yàgg day yàq nit. Am naa droit daara yuuxu nit ñi wallu ma, parce que fii xam nga fii lu nekk nit mën na cee dugg, ñu dem ci sëriñ te du ko dindi. Mais bu dee affaire jël rek, maama ñi mën a raxas loxoy xale bari na fi. Man ku ma raxasal sama doom loxo ba mu set, bu dee day jël mu bàyyi ñëw toog ci sama wet, li ma bëgg ma defal ma ko. Man boo gisee ma yuuxu, loolu laay yuuxu, te du ma ci son te du ma taayal.
Yow li nga wax dëgg la. Kaliphone tamit li mu wax dëgg gu wér péng la, dañ ciy ànd ak moom.
Ànd naa Kaliphone.
C'est que waa déglu ma rek, déglu ma. C'est que Kali fi muy waxee moom dafa comprendre. Kali góor la. Tey exemple bi may joxe rek, xam nga tey yow yaay toog ci télé bi di jooy, waaye yow dongu defaroo fàllu. Fàllu am na baay, baayam a ngi lekk, baayam a ngi naan, baayam a ngi am tin, taxawul ci télé bi, kenn xalaatu ko. Xëy na suy seeti fàllu mi ngi koy seeti, su gisee fàllu mi ngi koy gis, su gisul fàllu mi ngi toppatoo soxlaam. Mais li ci góor nekkul ci yaay. Góor mën na laa génne tey tey tey, jur la ne la nga nekk jigéen biir, mu ne la génnal sama kër. Góor mën naa jur doom léegi mu biir, mu ne ko dañ la biiral, génne bagage yi nga dem. Góor mën naa jur agresseur, ne doom ji agresseur nga, génnal kër gi, mu dem mu fàtte ko. Góor mën naa jur sàcc, ne doom ji sàcc nga, Génnal kër gi, mu dem mu fàtte ko. Góor mën naa jur góor jigéen, ne doom ji góor jigéen nga, génnal kër gi, mu dem fàtte ko. Mais yaay bu génnee doomam sax du ko fàtte. Yaay bu génnee doomam du ko fàtte, parce que relation bi dox diggante yaay ak doom doxul ci diggante baay ak doom. Donc yow tey boo jugoon sax di jéem a def li la Kaliphone wax, naan la jógal nga sañse ba jekk, nga defar, nga fël-falaale, su guddi gi jotee soo tëddee di nelaw sa xel du dal, parce que sa doom moo nekk kaso. Ni ndey di xalaatee doom, ni ndey mel ci doom, baay melu ko ci doom. Yaa ngi dégg? Donc tey Kaliphone fi mu la waxee mooy benn côté ànd naa ceeg moom, bul stressé wu. Ndogalu Yàlla gu ñëw ci yow la. Tey ñu ci bari seen doom yi dee nañ. Tey yaayu Cheikh Touré, mais su doomam ji nekkoon ci kaso bi muy dem di ko gis suba ngoon guddeeg bëccëg, day sant Yàlla. Waaye yaayu Cheikh Touré dafa toog ñu ne ko sa doom a ngi nii, rey nañ ko. Yow tey mën ngaa dem visite ne ko Fàllu mbaa lekk nga, Fàllu mbaa naan nga, Fàllu ndax nangam nga, mu ne la yaay lekk naa, nga sant Yàlla. Léeg-léeg nit mën na dugg kaso sax fekk Yàlla moo ko fanqal, dañ ko waroon a rey wala dafa waroon a accidenté, kaso boobu mu nekk moo tax deewul. Donc tey Kaliphone fi muy waxee mooy yërmandel dawal ci yow, parce que actuellement maam Waalo wax fa dëgg Yàlla tabaar fa kàlla macha Allah nag nii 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 ku la xool xam ne nekkuloo, ndax greffage bii nga teg nii ak xef yi nga teg ci xaaju guddi gi 4 heures du matin, Sénégal gépp nelaw, nga def ni sor soro bu bete bete bii, ku la xool xam ne nekkuloo. Yaa ngi souffrir souffrir boo xam ne da nga soxla ku la dimbali. Te Kaliphone actuellement xolu càmmiñ bi, xolu yërmande moo dugg ci moom, moo tax bëggulaa gis nii ngay souffriree, moo tax mu taxaw tey jii tey ne la bul taxaw di souffrir. Mais ñun ñi nga xam ne nay tey jii man tey sentir naa, xam naa xolu jigéen ñi, xam naa ni jigéen di mel ci doom, xam naa kali góor la, te góor ak jigéen bokkul. Góor dalay yar nga baax nga toog, yar na la nga bon dala naan ci biti, parce que góor moom strict, toppal li ma bëgg rek nga def ji, yaay mooy maslaa. Yaa ngi dégg?
Xoolal Kaliphone li mu wax nii, Kaliphone li mu wax nii.
Waaw.
Dama ànd ak moom, wax dama ànd ak moom, sama rakk bu góor bi topp ci man.
Dëgg pire la la wax, dëgg pire la wax.
Sama ñaari bi tafu. Kenn mësu koo dégg ci lu ñaaw. Sama rakk bi topp ci man, kenn mësu koo dégg lu ci ñaaw, lu dul am fulla di liggéey. Kaliphone fii ñu tax fii Kaliphone taxaw foofu lañ taxaw ak man.
Nit boo ñëwee da ngay am fulla, am fayda, xam lu nekk ci àdduna. Lépp luy banditisme bëggoo, lépp luy yàq nit, yàmbaa yu kenn xamul bëggoo. Yaa ngi am yaay, jamono métti na, sunu borom may na la nga nekk doom bu góor, am nga 20 ans wala am nga 18 ans, nga war a dem wuti ji ay matt, war a dem yenu ji ay jën pour ñëw ne yaay am masa coono si coono bi nga ëmb 9 mois, góorgóorlu. Mais ñaata doom a koy def si Sénégal? Ñaata doom ngay gis si Sénégal ñuy xëy di jaay ji di tax pour satisfaire seen besoin wu yaay? Ñaata doom ngay gis ñuy jël voiture di dawal ji pour satisfaire seen besoin wu yaay? Lan moo tax yenn xale yu góor yi ñëw di bëgg a teg seen yaay coono, yaay di ko nangu? Man foofu laay waxee. Man foofu laay waxee, parce que yaayam mu ngi nii nar a dee. Ndax lan? Ndax benn xale bu góor waroon a góorgóorlu àdduna, mu ne man bëgguma góorgóorlu àdduna, affaire banditisme laa bëgg. Loolu exemple la pour ñii di seetaan ak ñeneen. Ñun ñëpp mënoon nañu jaar ci banditisme, mais dañoo xam ne amut njëriñ. Amut njëriñ. Sunu yaay yi andiwuñu si dunya bi pour ñu leen di sonal. Sunu papa yi andiwuñu si dunya bi pour ñu leen di teg coono. Yow boo mënta dimbali sa papa, may ko jàmm, may ko salaam. Man du ma la andi si dunya, mënoo ma may jàmm, mënoo may salaam, ma bëgg teg sa ay yéen tamit, man du ma ko def seen papa.
Ba pare may ma ma siifaat benn côté.
Ma toog fii
May ma ma siifaat. Gis nga nag fii Kaliphone fii fii Kaliphone waxee.
koo xam ne nee na dafa dam lay bàyyi buñ la jàppee Ay yéen tamit.
Fii Kaliphone waxee nag dafa am jàngat bu rëy bu ci am. Gis nga soo yoree sa doom, Aline Mbaye Nder dafa waxoon ne soo amee sa doom bul bañ mu jooy, moo gën ëllëg mu lay jooyloo. Xale soo ko juree danga koy yar ca ba mu nekkee xale, naan fitam, napp ko, teg ko ci bonne condition, ba su màggee na nga bëgg mu mel ko daf koy mel. Waaye boo ko seetaanee bàyyi ko ci bakkan bànneexu bakkanam, bëggoo mu jooy, su màggee dina la jooyloo.
Lii nag leçon la boo xam ne ñu bari ku ci bañ situation bii dal la sa doom yar ko. Léeg-léeg nag nga yar, am na ñoo xam ne dañuy yar ba dee. Waaye bu ñu génnee mbedd mee yàq, mbedd mee yàq.
lii nii sama doom sama doom li mu Def nii, ah wuy ma, sama doom bi kaa bi ma am nii, am na kër borom tur yu bëri, am na fa.
Mbedd mi,
Lii sama doom def nii am na kër borom tur yu bëri, ay kilifa yu bëri dal na leen.
Am na fépp Am na fépp.
Kër yëpp la am.
Mani wax naa ko, am na fépp, am na fépp ba pare.
Fépp la am.
Ba pare.
Imagine tey jii Kaliphone bi, dama ko jox misaal rek. Xam nga Kaliphone bu njëkk ak Kaliphone léegi, kon Yàlla yaali. Parce que nag tubaarikaat la, nit ku baax la, nitu valeur la. Mais bu njëkk man bu fekkoonte ne man bu njëkk bi ko njëkk a seetaan ni mu doon mel, kon du ma dugg ci moom bay jooy ci moom. Parce que bu njëkk bu Kaliphone waxee rek day daggal nit ñi saaga, di def nii, di def nii, ki muy daggal saaga wala mu xas ko, kooku du mën a jot ci moom. Bam demee ba xam ne loolu ma doon lii may def ni amul benn sens, dama koo bàyyi woote VIP. Li ma woote VIP, woote góor Yàlla.
Kale ngi dee.
Woote la ma nekkoon baaxul, damay changer méthode. Loolu la rek.
Non, tegal fa sa baaraam.
Kale ngi dee.
Am nga sa daagu waale.
Sëñ Pape, sëñ Pape.
Waa.
Man dañ maa yore fulla ak fayda. Bu ma nit saaga du ma Xaaral tuuti, xaaral tuuti, dañuy waxtaan.
Ci fulla rek laa la xamee.
Xam nga Kaliphone musul toog si TikTok bi saaga Mame Wallo. Kaliphone musul toog si, non, dañuy waxtaan, musul toog si TikTok bi saaga Pape Mbaye. Mais bu nit amee fullaam taal TikTok am saaga Kali, Kali du ñëw nekk muuma.
Dëgg la.
Souvent nit ñi bu ñu gisee Kali saaga, xamuñu ne Kali lan moo tax mu saaga. Man TikTok bi saaga.
Mais yow léegi saagaatoo sax. Yow ci personnalité ngay dox, yow nit da lay saaga sax doo ko faale.
Non, dañuy waxtaan. Xam nga ne Kaliphone loo ko mën tax Sénégal ñu bëri ne Kaliphone bi ak a bon. Kenn mosu ko gis mu tux cigarette, kenn mosu ko gis mu jaay yàmba, kenn mosul taxaw ne triandé na ma 1 euro. Saaga na. Waa saaga bi, est-ce que man dama lekk sama ceeb rek ñoo toog fii di saaga? Ay nit bu ñu taalee seen TikTok wala seen Facebook saaga ma. Waaw, man aw naa sama TikTok, du ma taal saaga. Nit ñi sama bos la ñuy gis parce que sama bos a gën a fort, parce que du ñu xam.
Yow saagaatoo benn sax, yow nit ñi dañ lay saaga sax doo leen faale.
Waaw, non, xam nga léegi am na ñu ma ñaan moo tax, mais parfois sax ma fayu de.
Muy noonu.
Mais dam la bëgg jox exemple. Man dañoo def si man fulla, def si man fayda. Nee naa la fi ma juddoo ci banlieue la. Sa doom yi tey coono bu ñu daj, man daj naa boobu, parce que ñun ñëpp ci banlieue lañ juddoo.
Yow fi nga juddoo, sa mag joo bokkal ndey ak baay. May ma rek.
Xaaral ma ñëw tuuti rek, s'il te plaît.
Sa mag joo bokkal ndey ak baay, yaay Amady. Amady ak Ama.
Waaw, kooku sunu taaw kër la. Damay xaaral ma daana la, dama lay maa ngi ñëw, di nga ñëw.
Jeex na.
Waaw, di nga ñëw. Dama ne man fi ma juddoo ci banlieue laa juddoo, Dalifort. Boo xooloon Dakar, pauvreté fu mu ëppoon ci Dakar mooy sunu diwaane ñun Dalifort. Agression fu mu ëppoon Dakar, Dalifort. Dañ ko defoon liste rouge police ak gendarmerie. Agression, yamba, drogue. Pourtant fa laa juddoo. Mais ba ma juddoo, sama papa ma gis ko mu def si man dara, rus naa ñëw naan maa ngi toxi ji yamba wala maa ngi naani sàngara. Rus naa teewi ji paaka ne maa ngi agressé ji. Xëy na nag nit ñi ne Kaliphone amul éducation parce que saaga saaga du ñàkk éducation de. Dañ la saaga nga fayu, loolu fulla la. Mais lan mooy amoo éducation de base? Mooy nga war a wuti dara, nga jëm paaka naan da ngay agressé ji. Loolu amoo éducation de base, parce que nit ki boo amee éducation de base, am na yoo xam ne da nga koy jomb. Sa papa am na yar yu mu lay def si yow, wala sa yaay yar yu mu def si yow, mu nekk fi wala ñàkk fee nekk, da nga koy rus. Xaaral ma jël paaka agressé ji, di nga ne: "Oh, fekkuma sama papa def ko, fekkuma sama yaay def ko." Xaaral ma naan sàngara, oh, fekkuma sama papa def ko, fekkuma sama yaay def ko. Xaaral ma jël carte ma cagatu ji, oh, fekkuma sama papa def ko, fekkuma sama yaay def ko. Parce que dañ la éduqué te nga roy si ñoom. Mais tey ñu bëri tey
Waa Kaliphone, dégg naa. Waa Kaliphone, doo ma dimbali te Yàlla tax.
Ñu suusi ji, ngay gis leen ñuy mànd ji, ngay gis leen ñu nekk si yàmbaa ji, nga gis leen ñu nekk si agression bi. Nañu wante dëgg, parce que ñun tey dañoo jur suñuy doom ba pare, mais pour ñu yar suñuy doom problème la. Yar du ñëw ngay dóor ay yar, loolu du yar. Yar mën nga xool sa doom ci bët, bu bëggoon def dara, bu xalaatee ne ay ay sama papa bu ma jàppee tey, loolu da nga koy màggaale. Man nee naa la, ba ma nekkee xale, sama grand frère yi dañ doon dem def ji brevet pour COP, ma war leen topp rek pour seetaani. Dañ ma ne bul ñëw, mais ba ma dëgëree bopp dem, bañ ma gisee mënoon nañ ma ne waaye waxuñu la bul ñëw. Dañ maa jàpp, dañ maa dóor ba léegi dama koy fàttaleku. C'était pour éduquer ma, pour bul dëgër bopp, luñ la tere bu ko def. Tey ñu bëri tey bu ñu xoolee dinañ ne ñu ngi Amérique, ñu ngi feneen, Dañoo am éducation de base. Seen papa nekkatu fi, seen yaay nekkatu fi, ñu ngi Amérique yor 1 milliard de dollars, mais du ñu jënd sàngara bu 25 000, parce que yar bi ñu def si ñoom la. Tey man maa ngi fi France, man doo nga nekk sama biir kër fii. Bu ma neexoon léegi dem génne xaalis, dem jënd ci sàngara ñëw naan. Mais fi may xalaat samay parents fu ñuy tëdd, sama dama koy jomb. Nit ki da ngay am looy jomb, yëkkati paaka jam, agressé ji, sàcc ji, doroge ji, cagatu ji. Nit ki da ngay am loo jombal sa bopp. Loolu yëpp nag, pour mu nekk si yow nag, mooy éducation bi. Éducation bu amul si yow, base bi non, lu lay foog day yóbbu, day yomb, parce que am na ñoo xam ne amuñu éducation, ñoo yàqale yeneen nit ñi. Mais ku am sa éducation, nit mënu la yóbbaale. Man ba may teg temps booy, dama doon ànd ak groupe nit ñëpp a doon tox cigarette, mais man xalaatuma tox parce que complexe. Booy fii may ma tox waaye si fuurali, parce que lan, benn gel a ngi taxaw ci wet bi, nga jël cigarette nga fuuf fuuf, gel bi gis la yaa ngi tox. Ñu bëri tey loolu moo leen dugal si tox cigarette. Ñu ngi may seetaan, dinañ ne man de bu ma toxee cigarette, benn gel rek a nekkoon sama wet, maa nag sama copain buy tox, ma ne ko fii toxal ma pour gel bi gis ma maa ngi tox. Loolu bu njëkk la woon, xaw ma tey nag léegi, mais bu njëkk ba xale yi jigéen ñi buñ la gisoon ngay tox, da nga doon gis dañ doon baax de si yow wala leneen. Pour yow loolu style bu kii la woon, fekk du woon dara. Complexé wu ma man, bëgg jigéen nopp ma du tax ma naan maa ngi tox ak maa ngi kenn xamul. Loolu yëpp tey la bokk ci éducation. Ama ok, yow mi def drapeau Amérique, ubbi sa micro, yaa ngi fi bëgg yàgg, ñu xool loo andi yow. Waaw, nit ki doo doon am complexe, da ngay gëm sa bopp, xam ki nga doon. Yàlla na nga doon doomu néew di doole, mais xamal ki nga doon. Yàlla lu mu yor daf ko teral jaam yi. Lu nit di yàqamti wërsëgam, di sàcc ji, di agressé ji, di triande ji, di def nag su dul noonu, fii ñëpp sonn. Boo xoolee milliardaires yi tey toog si milliard, dañ doon yeewu duñ ndékki. Mais boo doon yeewu doo ndékki, waru la puus nga naan yaa ngi sàcc ji, waru la puus nga ne yaa ngi agressé ji. C'est ça. Ñëwal sëñ bi.
Kali, naka la, ça va?
Oui, alhamdulilah.
Mbaye, siyaar naa la waalo.
Waa naa def ma ko.
Mais léegi Kali, yow lu jëm ci jur dañ ko criminaliser fële Sénégal léegi. Lépp lu jëm ci jur rek crime la léegi Sénégal, muy pitax, muy xar, muy nag, muy gileem, parce que problème yi doon am ci àll bi, gars yi di jël jur yi di rayante. Loolu moo tax ñu voté ko assemblée. Loolu moo tax doomam bi nii mu am problème bi mu am, parce que léegi crime la Sénégal. Ba pare pigeon dafa bëri ay valeur. Pigeon am na si yoo xam ne ay millions lay jar. Ça dépend tamit ci ñoom ban xeetu pigeon la ñu jël, parce que man dama daan yar ay pitax bu may nekk Sénégal, mais boo dof dofloo ba jël benn ginaar bu ndaw sax, boo amul taxaw dëgg dëgg dëgg, say 10 ans day rafet. Waalo mi nag dafa yéex a jóg, loolu moo ko sonal quoi. Loolu laa bëggoon leeral rek.
Am na solo léegi, jërëjëf. Sëñ Pape, sànq dafa am loo wax, ma bëggoon la si interpeller, ma juum. Benn une minute, s'il te plaît. Dama dégg sànq nga ni Sénégal da ngay gis nit sàcc fa milliard, après ñu tëj ko quelque temps, waaye kee day sàcc portable, ñu tëj ko 5 ans. Xam nga sàcc yi day am différence. Xam nga lu tax? Kii di sàcc milliard, bureau la jiite wala leneen rek, dem coppet dugal si poosam. Mais gis nga kii di sàcc téléphone, day fekk benn maam waalo taxaw ci kaw tëli bi di xaar taxi, paaka la koy teg ne ko andi téléphone bi yow. Maam waalo bu ne maa bañ rek mu jam ko. Ñaata nit la ñu rey ndax téléphone? Noonu nañu wante dëgg. Nit dem sàcc milliard moo gën a oyof nit ki ñëw sàcc téléphone, parce que kii di sàcc milliard ko du rey kenn. Mais ki nga xamante ni moo yor téléphone di ko sàcc, jam na si nit, rey na si nit. Ñaata yoon nga gis nit ñëw kërt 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 dugg kër jàmbur pour sàcc benn écran plat bu 100 000, mais boroom kër ga bu yeewoo, kii kan la woo, nga gis ñu door ko birig mu dee. Moo tax yooyu buñ la si jàppee, dañ la si tëj 20 ans, parce que souvent dañuy àndaale ay paaka ñiy yore seen cag-cag yi. Da nga mës a gis kuy këf greffage u jàmbur ñëw këf rek daw. Da ngay gis bu nit ñi ñëwee sax mu génne paaka naan ku ma jege ma jam ko. Tey bu simol amee ci làmb yi, lan ngay gis? Du ay paaka, ay pistolet, ay jaasi. Ñu mel noonu boo leen jàppee, est-ce que da nga leen di tëj 2 semaines? Da nga leen di tëj 10 ans, da nga leen di tëj 5 ans, parce que si simol yi mën nañ la si rey, mool lañ lay doon nga dee. Waaw, diw dem jël xaalis sàcc ko naajement, dóorul nit, xasul nit, kiiwul, kooku ñu jàpp ak nit koo xam ne pour mu sàcc téléphone bu 30 000 foofu mu jël paaka jam la. Bakkan dafa foor.
Mënoon nga am milliard, mënul jënd nit. Donc loolu yëpp tey day compter, surtout tey vol yoo xamante ni vol avec violence. Rawatina souvent da ngay dégg ñu ne la vol commis en réunion, surtout guddi. La plupart bu dee guddi day gën a aggraver mbir mi. Bu dee tamit dañoo dem utiliser moyen de transport, muy moto wala taxi, yooyu yëpp tey dafa garaaw. Yooyu yëpp tey délit yi garaaw a garaaw a garaaw. Donc nag mu ngi noonu. Léegi nag Mame Wallo, léegi yow exactement lan nga bëgg léegi? Sénégalais yi nan lañ la bëgg dimbale? Da nga bëgg jëli avocat?
Waaye Sall ngaari kaay.
Waaw.
Bala ñuy kii Maam Waalo, fi nga daanelee rek foofu laay génnee. Gis nga ki sàcc yor paaka bi di agressé, kooku dëgg la, li mu def moo gën a garaaw, ndax dafa ñëw boole ko paaka pour rey la. Mais est-ce que xam nga ne ki sàcc milliards yi, cause boobu yëpp moo ko causé? Parce que moom mi nga xam ne moo fekk réew moo xam ne réewu néew di doole la, ñu dénk ko alal goo xam ne daf ko war a jël utiliser ko ba ñi nga xam ne amuñu doole ñu mën cee gis seen bopp ba mën a liggéey ba duñu sàcc. Yow nga jël alal googu yëpp ni ko fuuf lekk ko. Ki nga xam ne entraîné na ba ponkal, amul opportunité bu mu liggéeyee, gisul lu mu lekk, gisul lu mu naan, ndeyam a ngi feebar, baayam a ngi feebar, kër gi dara amu fa, mu génn gis Maam Waalo mu yor téléphone am, mën na koo këf parce que amul benn solution. Donc solution bi tey, ki nga xam ne moom la ñu war a tëj tëj gu dëgër gi, mooy ki nga xam ne moo jël alal gi nga xam ne àddina bépp dañ koo bokk, mu jël ko lekk ko ba tax ñi nga xam ne amuñu doole, amuñu solution, amuñu lu ñu liggéey, ñu jël paaka di wër di jami nit, di rey ay nit ak nangam ak nangam. Maam Waalo nag, yow actuellement ku la yërëm nga soxla ak ku la dimbali. Yedd yërëm moo ko gën. Sénégal nag jamono jii, xaw ma woon jamono yi ca ginnaaw de, waaye jamono jii ku am sa doom mu nekk Sénégal, su baaxee du sa kàttan, du sa mën-mën, du sa mën a yar, Yàlla la. Parce que Sénégal jikko yi yàqu na bu yàq yi tolluwul ci yàqu, yexeet la toll. Yow boo baaxee sax yiw, yar sa doom ba sa doom baax, bu génnee ci mbedd mi dajeeg borom jikko ju bon, mu yàq jikkoom. Su génnul ci mbedd mi, ci réseaux sociaux, déglu ma, may ma ma ñëw, may ma ma ñëw, te nga tekki sa xef yi. Maam Waalo, dindi sa xef yi, xef yi dindi ko, dindi, wekkil ma sa xef yi, ngay mel ni Ndey Géey nii. Dama ne Sénégal laa la ne, waxuma ngir affaire mbaay ak sénégalais nangam, je dis par la vérité. Sénégal gi ma gis, loo baax baax baax, loo yiw yiw yiw, loo sell sell sell, loo yar sa doom ba mu baax a baax a baax a baax a baax, su sa doom baaxee, bul bàkku, bul tiitaru, neel jërëjëfe Yàlla, yow mi nga xam ne yaa ma yaral sama doom.
Jeex na.
Ndax Sénégal di nga baax yiw, jël sa doom tëj ko, yar ko, mu génn benn fan gis ki mbedd mi jikko joo xam ne du jikko jooju la ñu yor ci kër gi, mu copier ko. Su mënut a génn, réseaux sociaux baa ngi nii, day toog taal téléphone am, dina jàkkaarloog borom jikko ju bon, mu jàkkaarloog moom di wax wax yoo xam ne danaan lii du leer bi ñu sama waa kër yar. Kon tey pour nga yar sa doom biir Sénégal pour mu baax rek, sant suñu borom. Barki démb dafa am benn xale bu jigéen bu yëg ci benn live, mu ne man dey dama jëloon sama doom yóbbu ko Sénégal, ña dama ko fay yar, ndax Amérique gii kenn du fi yar sa doom. Waaye sama doom ji ma yóbbu woon Sénégal yari ko, sama doom ji ma fi bàyyi fii ci Amérique, nga xam ne ñu ne pour nga yar fi doom mu baax yombul, ñu ne doomam jooju mi ngi jàngi suba ngoon, apply ci McDonald di liggéey. Nee na doomam ju jóge Sénégal te demoon ca daara ja yaru ji, kër ga mu dëkk dajj na ko, kër ga mu dendal néebo yi dajj na ko. Parce que fit wi ngay amee biir Sénégal, capable gi ngay amee, laisser-aller bi ngay amee, nga ñëw ci dëkk boo xam ne dañ la naan kenn du la dóor, kenn du la laal, kenn du la jege, ku la laal woowal police. Nga am fit, américain yi duñ la ñeme parce que tàmm nga xeex, sëlëm nañ la suuf. Donc tey problème bi am mooy képp ku sa doom baax biir Sénégal, muy pauvre beeg muy ki am ak ki ñàkk, santal suñu borom. Plupart nag ñi nga xam ne ay néew di doole lañu, pour seeni doom yaru, c'est une chose très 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 difficile. Parce que benn xale, pour nga yar ko, da ngay am jotam. Xale Pour nga yar ko, da ngay am jotam, jël sa temps ci moom, di ko toppatoo, nekk fi pour moom. Ñi néew doole nag, bu nu yeewoo, lijjantiwuñu xale yi. 5 heures du matin la ñuy xëy dem seen yoon. Ñu ngi wuti lu ñu lekk ak lu ñu def seen biir. Xale bi bu màggee mooy débrouiller ndékkam. Yaayam dem na wuti lu mu lekk, papaam dem na fanaane feneen foo xam ne kenn xamu ko. Xale bi bu màggee mooy wut lu mu ndékkee. Su amul lu mu ndékkee, day génn ci mbedd mi, baas bu mu gis ñu ne ko lii ngénte la, mu toog di xaar ko desal palaatu laax mu lekk ci. Su paree toog xaar musique ba mu fecc ca ba kontaan. Heure añ jot, ñu teg ceeb ya. Bu ñu lekkee ba pare, mu lekk ca ceeb ba, ñëdd ca soos wa, téye ca yax way seeñu. Bu ngoon nga jotee, mu toog xaar wasin wa sañ sañse ba génn, seet ba sañse, mu tàccu ca sabar ya, fecc ca musique ba. Bu ngoon nga mu lekkee ca vermicelle ya. Bu yaayam ñibbisee 8 heures ci ngoon, mu ñëw ne ko: "Yaay, ñëw nga." Yaay ji ne ko: "Foo demoon?" Mu ne ko: "Ngénte li ci ginnaaw koñ bi laa demoon." Donc tey pour nga yaru, c'est pas facile, parce que yaay talu la, papa talu la, dañ laa jur rek teg la fi ne la débrouiller. Sénégal da ngay juddu rek débrouiller sa bopp. Yow mi nekk xale, mbedd mi gis la di la yar, te mbedd mi duñ la yar yar gu baax, parce que ku nekk ak sa jikko. Kër njaayeen dañuy génn ak seen jikko, kër jóobeen génn ak seen jikko, kër Pereira génn ak seen jikko, kër Gajaga génn ak seen jikko, kër Jaxumpa génn ak seen jikko. Ku ci nekk mbedd mi tëb, bruit bi jëm, musique yi fii, sabar gi fii, mécanicien yi naan xeen xeen, soudeur yi suude, jaaykatu mbalit bi, oto mbalit bi, car rapide, musique yeeg lépp, bruit boobu yooyu yëpp, pour nga perturber wu day yomb. Nga xëy nag màgg, amoo loo def, liggéeyoo, xëyoo, gontuwoo, gis sa yaay di dund coono goo xam ne nii tey bëgg nga mu denc, nga xëy dugg ci affaire agression, dugg ci affaire sàcc ak dugg ci affaire banditisme. Loolu mooy am. Mais xale yi nañ leen yërëm, dimbali leen. Te loolu nag mi ngi commencé ci gouvernement bi. Gouvernement bi moo war a jël xale yi, yar leen. Yar bi muy yar xale yi mooy ñu téye butit yi te bàyyi jur bi. Nañu bàyyi jur bi. Chine ba ñu bëggee baax, Chine ba ñu bëggee yar ay nit, Chine ba ñu bëggee defar ay nit, dañoo arrêté jur gi. Chinois yi daanuñu wasin, dañ daan waccu, dañ naan woo doom génn, woo doom génn. Maawo daa ñëw ne leen yu sung yaxun sung yang sung cung hañ. Ñu ne loolu la, mu ne leen ku fi jurati doom, sa doom dootul am kayit. Ñaari doom lañ leen may pour ngeen mën a yar doom yi, parce que doom yi bari kenn mënu koo yar. Nga toog yar sa doom, am sa ñaari doom, xëy di dem di liggéey, ñëw di defar doom yi. Tey chinois yi ñoo nekk première puissance du monde, ñoo koy xëccoog Amérique. Sénégal bu ñu bëggee mu baax, nañu bàyyi ñi nga xam ne amuñu doole, ñu wàññi seen njur gi. Ku ci nekk am sa ñaari doom, gouvernement bi taxaw mën leen a jël en charge, ñu jar doom yi. Lu ko mooy nii rek lay demee. Xale yi dañuy judd, te tamit nag xale yi nañ waxante dëgg. Loo taxaw naan duma ko def, daa fekk yow nekkoo ci situation ko koy def. Soo tiimee agresseur bi naan duma agressé, man yar nañ ma duma agressé, lan moo tax muy agressé? Yow situation ba agresseur ba nekkoon, boo fa nekkoon, la muy xalaat noonu ngay xalaatee. Yow mi ñu yar ba nga baax, santal suñu borom. Ki nga xam ne nag yaruñu ko ba muy def lu bon, di agressé ka naan sàngara, fa mu nekk, fa mu toll, bu ñu dóor ko muy dee, parce que kiy agressé xam na ne buñ ko jàppee bakkanam day faatu. Parce que agresseur demul agressé ji borom alal gu am yërmande, day fekk moroomu pauvre am ni moom, te pauvre yi duñu woo police, dañ lay riic ay xeer ba nga ne dàcc. Ñu jël
Léegi sëñ Pape, il est 5h30 presque. Léegi Maam Waalo.
Solution pour Maam Waalo.
Waaw, léegi Maam Waalo, man de li ma lay conseil mooy néew ma la nga bàyyi sa doom yi, néew ma la bu leen wutal avocat, néew ma la bu leen dem seeti, mais dama ne warul tax ngay froissé, warul tax doo lekk, warul tax doo naan, warul tax ngay xalaat ba jékki-jékki ba amee dépression. Man foofu laay waxee sànq. Mën nga leen wutal avocat, mën nga dem di leen di seeti kaso ba, waaye nag sangul ba set, lekk ba suur, taalal sa live, jaayal comme ñépp. Man daal loolu laa la bëgg wax. Léegi joxel sa numéro Wave. Bépp nit buy seetaan bu amee yéene ci yow, muy 1000 francs wala 5000 wala 2000 wala 100 francs, may la ko te Yàlla tax. Xëy na nga dem wuti beneen avocat wala nga xool jënd beneen lii nga liggéey, je sais pas. Gars yi daal am nañ yërmande si yow. Donc mu ngi noonu, joxel sa numéro Wave. Man maa ngi am lu mu lay yónnee nii vite fait. Sëñ Pape xëy na dina am lu mu leen ak yeneen. Am na gars yi am na yërmande si yow, c'est pas forcé. Ku am yërmande si moom rek mën nga ko envoyé sa Wave. Bu amee 100 dërëm yónnee ko, ku am 1000 francs yónnee ko, ku am ñu jàppale ko rek te Yàlla tax, parce que yéen ñëpp gis ngeen que elle se sent pas bien. Donc ñu solidaire rek jàppale ko. Xëy na ñu bari tey feebar na, ñu soxla noonu dimbale autre, mais tey gis ngeen ko. Donc mu ngi noonu. Donc joxel sa numéro bu am Wave ak tur bi pour ñi nekk bitim réew wala leneen.
Non rek, bàyyi rek, après dinaa jox sama numéro. Garaawul, maa ngi jaay pan, bu ma amee sama 10 dërëm mat muñ.
Waaw.
Su ma amee sama 20
Sa numéro Wave, ñi am yéene may la, may la ko ndax say càmmiñ, say leneen ak leneen, c'est juste ça. Joxel sa numéro Wave, ñaanoo fi kenn, ñun ñoo am yéene may la. Ko am yéene may la, boo si amee sax 1000 francs, boo xëyee suba nga jëlee ko tàndarma, je sais pas luy problème bi. Ah waaw, nit boo amee problème kay Koy soutenir.
77.
Wax dëgg Yàlla nag, maam nag, jëlal ñu dimbali la, soxla nga dimbal.
77.
227.
Gars yi, commentaire leen numéro bi foofu après. 227.
05 61.
Xanaa sa doom bi nekkul foofu joxe numéro bi, comme yow moom da ngay gëmantu.
Mu ngi nii.
Waaw.
227 05 61.
Waaw, donc mu ngi noonu, Maam Waalo Ngom moo nekk si Wave bi. Man yónnee naa la foofu, boo xoolee am na lu ñëw foofu. Du yaa ngi téye Wave bi?
Waaw.
Waaw, léegi Maam Waalo moo nekk si turu Wave bi, numéro bi c'est le 77 227 05 61. Ku am 1000 francs nga may ko te Yàlla tax, ku am téeméer.
Non, garaawul de, doy na.
Yee.
Li ma yónnee rek baax na, Kalifa.
Maam Waalo, arrêté waaye man bala nga wàcc live bi tamit.
Maam day bopp bee dem fi nekk ni de, sama waa ji.
Ah non, fii ñaanu fi kenn. Ñun ñoo la may, am nga droit.
Maam, mayal nit ñi jàmm.
Nit ñi ñëw.
Dëgg Yàlla.
Seen na naqar nit kay, même bu amee dëj, nit ñi bu ñu ñëwee dañuy jaale, da nga ñaan kenn. Ah tamit. Donc mu ngi noonu, 77 227 05 61. Bul seentu yaakaar ne nit ñi dañ ne da nga dem ci live bi di wut cagnotte, wutoo fi cagnotte, ñaanoo kenn. Dañoo toog fi doon expliquer problème bi, nit ñi am yërmande si yow. Ku am 100 la may la, ku am 1000 francs may la, ku am 500 francs may la, et puis mu ngi noonu.
Maam Waalo rek. Kii du niti kese.
Waaw, jërëjëf.
Man.
Sa nijaay, sa xarit yónnee na 10 000, maa ngi la koy yónnee. Donc mu ngi noonu. Waaw, sëñ Pape.
Maam Waalo rek, man bu ma mënoon a dugg ci biir sa TikTok bi ba buddi sa xef yi, ma mënoon a buddi sa xef yi.
Numéro bi waxaat ko mooy lan? 227 bi moom la. 227 07 61. Waaw, baax na, moom la.
Kali ñëw na.
Yónnee naa la foofu 10 000, Pape Mbaye. Xoola, boo xoolee foofu ñëw na.
Waaw, gis naa ko, waaw. Gis naa ko, jërëjëf Faye Pape.
Ah.
Maam Waalo rek.
Waaw, Pape Mbaye moo la may 10 000. Xam naa am na ñeneen ñu lay may foofu 100 francs wala 500 wala leneen, bul xeeb dara.
May leen ko dara, yónnee leen ko. Maam Waalo dafa baax. Yow moom da nga baax xam ba pare. Kaay nag, wool ma sa doom ju jigéen, wool ma sa doom ju jigéen jooju.
Ñun ñëpp bu ñu gisee nit bu nekk dans le désarroi.
Mama. Mama, yaa ngi may dégg?
Waaw.
Mama, yaa may dégg?
Waaw.
Conseil bi ma lay jox mooy yaa ngi toog ak sa yaay ci télé bi, yaa ngi gis li sa yaay di dund lépp, yaa ngi gis sa yaay naqar gi mu dund lépp, dara tëwu la ci. Yow actuellement, yow yaa war a nekk sa gaynde yaay. Naqar gi sa yaay dund, coono gi sa yaay dund, tey yaa war a nekk ku koy faj. Jëlal exemple bu baax ci sa yaay. Loo nar a def lu bon, loo nar a def luy toroxal sa yaay, xalaatal sa guddi yaay yi mu toog Sénégal gépp toog, 5300 personnes toog, mu toog fii, sénégalais yi di ko yërëm aki muy wax ay mititam aki di wax xolam bu naqari. Yow xoolal ci lii. Boo naree def lu bon sax, xalaatal sa yaay. Soo naree def lu ñaaw, xalaatal sa yaay. Yow fexeel ba nga ñafe, nga nekk doom ji nga xam ne mooy fomp saranguñu yaay yi. Nekkal doom jooju nga xam ne tey yaay taxaw ñu naan sa yaay xol tàngoon na ca yee temps, waaye xol seddaan na ci yi temps. Yal na la Yàlla may gudd fan, Yàlla may la wér, Yàlla eggale sa ndaw. Waaw, sa yaay jàmbaar la, sa yaay gaynde la, sa yaay jigéen ju baax la. Waaw, te fi mu ne kuy yërëm nit, boo nee jàkk sa yaay ji, war nga koo mën a yërëm. Te dara tegu ko ko lu dul ay doom, say frère, say broda ñoo am problème. Sa yaay misère ci bay jooy. Ku xool Maam Waalo, xool photom yee ci ginnaaw, xam ne Maam Waalo melul nii. Jigéen dàqu ko, jigéen gënu koo jongama. Tey li ma la ne, am na ñoo xam ne tey lu njurul àqu njureel bu rëy rëy rëy, lu doom ak ndey jegewante, seen doom yaa ngi ci kaso bi, faalewuñ leen. Ñii jël nañ seeni doom laxas leen sànni leen. Am na ndey yoo xam ne lijjantewuñu seen doom, dañoo mel ni ay baay. Waaye tey Maam Waalo tey amul benn problème, toogul fii naan sama luyaas, parce que bañ koy may xaalis sax dafa ne maa ngi liggéey, maa ngi jaay sama sox, maa ngi jaay, maa ngi dund. Donc tey kii warul xaalis, warul dara, njabootam la soxla.
Yaay joo xam ne nag da ngay care about sa njaboot, di stressé ngir say doom, soo ko amee en tant que yaay, da nga koy jël nga sagal ko, teral ko. Jàppale sa yaay bu baax. Nit ñi bëgg nañ la, dama lay gis ngay toog di jaayal sa yaay, waaye na sa yaay doon modèle. Sa coono yaay jii na nekk jom joo xam ne moom ngay jàng ba ëllëg ci biir nga xëy tekki, fajal ko ay soxlaam, fomp ay rangoñam, te Yàlla na la ko Yàlla defal, incha Allahu rabbi. Waalo nag, su ma amoon ndigal, sa doom ji dina witti sa xef yi. Xef yi moom dina ko witti, boo ko dindee rek problème bi dem. Nee nañ Ami Collé bu ñu dindee perruque bu xonk bi, waaye yow bu ñuy dindi xef rek problème bi dem. Xef yi buñ koy witti rek
problème bi dem. Ay Ami Collé de, man samay xef ngeen man sama bos.
Waaw, xef yi moom buñ ko naan wittit, tabaar fakàlla, macha Allah, solution am. Waaye Yàlla baax na, sant Yàlla comme ni ma la ko waxee sànq, maam Waalo, gis nga lu am rek nañ ko santee suñu borom. Ñun Yàlla moo ñu bind, wàcce ñu ci àddina. Te bam ñu fi wàccee daf ñu ne fii dundu coono la, dundu nattu la, bànneex ak naqare fi ne. Pour nga am li nga bëgg complètement dans la vie, foog nga dem ba yombal xiyaam, Yàlla dugal la àjjana. Foofu rek ngay amee loo xam ne ni da nga koy dund, parce que àjjana amul saw, amul dem duus, amul tifli, amul ñaq, amul dara, amul liggéey. Loo bëgg da nga koy xalaat mu ñëw. Donc tey lii bu amee, sante ko sa borom. Bu ñu jëloon sa 100 doom tëj leen ci kaso bi, santal suñu borom, Yàlla bu mu am. Am na lu leen Yàlla fanqal. Tey mënoon nañoo dugg ci oto, oto bi këppu, ñu xëy na la maam Waalo sa doom yi maar day taali. Xëy na tey kaso boobu ñu leen yóbbu, amoon na lu leen waroon a dal, wala ñu génn xeex ak nit ñu jam ko, wala ñu génn nit jam leen. Tey Yàlla fanq leen, làq leen ci kaso ba. Bu la Yàlla wonoon lan moo tax sa doom yi toog ci kaso bi ba léegi, danga ko naan Yàlla na fa gën a yàgg, ndax lu am Yàlla moo ko xam, ñun xamuñu kumpa. Kon santal suñu borom, di ñaan Yàlla te def li la Kaliphone wax. Bul stressé, bul nangu ku la gis yërëm la. Yaa ngi dégg? Lekkal ba suur, naanal ba màndi, defaraat sa yaram yi, toog jaay. Bul def benn yëfi dof ñu lay ñaawal, bul def benn yëfi yërëmtulu ñu lay ñaawal. Yow xam nga ni nit ñi jamono bii lu ñu gën a bëgg mooy nga teg nga toog, ndax nit ñi bala ñu lay yërëm foog nga def sa vidéo wala nga teg sa photo, ñu naan la àdduna ndeke yaaya booyoo. Way boobu, àdduna ndeke yaaya booyoo, kooku naan nga gis ñu naan ndeysaan. Sénégalais bala ñu lay bëgg foog ñu tegal la àdduna ndeke yaaya booyoo, mooy woyu xale bu jigéen boobu, wuy ay sama yaaya booy nga àdduna ndeke yaaya booyoo boobu. Bul ñaan Yàlla toll fa mukk, parce que fa ci la la nit ñi bëgg. Sénégalais bala mu lay mën a yërëm, daggal la bool di la ko yóbbul 100 mètres wala hôpital, Wala ñu tegal la àdduna ndeke yaaya booyoo.
Bu leen fàtte Wave bi.
Donc tey continuer nga liggéey, toppatoo sa soxla, fanaanoo ci mbedd mi, nekkuloo ci kaso bi, yaa ngi defar sa néeg ba mu baax, orne ko, yaa ngi lekk, yaa ngi naan, santal suñu borom. Nga xool ci yaayu Fàllu Touré, Fàllu Cheikh Touré, xale bii génn dem Gana, ñu rendi ko, te yaay ji benn doom boobu rek la am bu góor. Tey yow sa doom boo daggee paas, boo demee 100 mètres fekk ko fa, mu ne la yaay, nga ne ko nangam, nga jëndal ko hamburger mu lekk ba suur, bu génnee teguwaat ci say loxo. Yaayu Cheikh Touré loolu mënatu ko am, doomam dem na te dootu ko gis ilaa yow mi diin. Yow boo jooyee, yaayu Cheikh Touré dafa war a xaru, te fi mu ne gëm na Yàlla. Toog dindi sa perruque bii nga defal sa rosa, naan ay losifen, dem ci gym ba entraînement waat, nga nekkaat nit. Ngay stressé nii, jël perruque bi jaxase ko mel ni James Brown mu toog jàkkaarloog ñun, dindi ko, nga witti sa xef yi, may ñu jàmm. Ma baax la nag, perruque bi nga mel ni James Brown nii, kenn du yow. Yow tamit maa ngi jàkkaarloo. Ah, yow tamit ku la waxal lu baax nag bala muy wàcc dina la kii. Maam wala da nga neex, da nga neex. Man est-ce que xam nga man yaa may daaneel, da nga neex nag. Dindi perruque bu James Brown bii ak xef yi, nga toog dem toppatoo ji fàllu, jox ko mu lekk, jox ko mu naan. Waaw, lekk ba suur, tabaarkalla, macha Allah, toppatoo sa soxla. Sànq ba tey maa ngi dagg gémminu Kaliphone gi te waaye li Kaliphone wax lépp dëgg la. Kaliphone li mu wax dëgg la tamit. Doom ju ñu tëj daa tax nga def sa perruque bu James Brown 4 heures du matin, def sa poudre bu xonq bi mel ni Sadio Ndiaye mu war a simb nii langus ma daan solo gaynde bu jigéen ca Sadio Ndiaye.
Yàlla xam na ni sama doom Ma Yàlla.
Dëgg rek nga ko wax. Ah, yow tamit dëgg nga ko wax.
Non, dama ne du ma ne du ma ko wutal avocat.
I know.
Xaalis wutal ko avocat. Mais du ma si rey sama bopp.
Billaay dëgg la.
Sème le vent récolte la tempête.
Yeah, of course.
Parce que souvent da ngay ne tere mu të bàyyil mu gis.
Duñu dégg, xale yi duñu dégg.
Tere mu të bàyyil mu gis. Man du ma nangu parent buy cautionné Doomam di def lu ko neex, bu amee problème, moom parent bi di nar a sonn si problème boobu. Man du ma
Dëgg la de, dëgg la de.
Il faut nit sa doom.
Waaye xam nga ni ndey rek Ndey ci ndey rek lay dal.
Non, dama ne il faut ngeen di strict ci doom yi. Bu ko defee ñu xamaat seen bopp ne ey, man de bés bu ma amee problème, sama yaay nee na daf may seetaan de, du ma sax lijjanti, maay góobe sama problème. Ok, mais tey sa doom.
Waa léegi moom 6 ans la ñu ne, waa léegi ñu ne si Californie ñu ne 6 ans la nekk ci kaso bi ba tey.
Waaw, non, déggoo li ma la wax.
Loolu bari na di 6 ans.
Waaw, non, 6 ans ci kaso te atteguñ la, loolu moom du yoon. Mais loolu.
Ah, loolu dafa bari na.
Parce que ñi ñu téye moo bëri te juge yi bëriwuñu. Keroog rek ñu ngi koy wax parce que ñi ñu téye danoo bëri. Mooy lan? Mbirum agression du jeex, parce que tey nee naa la boo yoree scooter, ngeen nekk ñaari nit, ngeen di daw ba ci kanam këf oto jàmbur, loolu du doon flagrant délit, du agression boo xam ne da ngay ñëw ñu àtte la suba wala gannaaw suba. Loolu da ngay tëdd ci, da ngay dem correctionnel, mën nga tëdd 3 ans, 4 ans, ñu ñëw juge la, daggal la benn 8 ans wala daggal la 5 ans, parce que association de malfaiteurs la ànd seeg vol en réunion ak nga utiliser moyen de transport. Affaire yi ay degré la, ay degré. Gis nga tey boo toogoon ci car rapide, maam waa la toog, nga dugal sa loxo ci poche, nga sàcc ko, buñ la jàppee, buñ la yóbbee commissariat, buñ la tappalee, loolu flagrant délit la. Da ngay egg rek ñu ne la dina taxaw dans 2 jours, 3 jours, nga ñëw ñu juge la, nga ñëw ñu tëj la 3 mois wala tëj la 2 mois wala tëj la 6 mois. Loolu flagrant délit, parce que yow yoroo paaka, yoroo moto, ci oto bi rek nga toog nga tafu ko. Mais vol boo xamante ni nit ki daf si yor oto wala yore si moto wala nekk gang dugg ci kër yu mel noonu, buñ la jàppee ay Yàlla tere.
Day garaaw.
Yooyu.
Parce que dañu naan da nga amoon, dañu naan da nga amoon intention pour rey.
Bah oui, parce que.
Waaw, te xale yi nag.
Mën ngeen ko rey ñaari nit, ñetti nit.
Te xale yi, kaay ma wax la nag, xale yi nag, xale yi banlieue bi nag, xale yi banlieue nañ ma baal nag te jéggal ma nag. Xale yi banlieue yi dañu am fit, dañuy teel a am fit, parce que xam nga lu xew, rythme bi ñuy topp banlieue bi, simb bi, mbër yi sa ba pare, ñoom ñi ñuy def référence mooy ki gën a bandi ca koñ ba. Looloo garaaw ci banlieue, dañuy seet ki gën a nekk bandi, ki nga xam ne un deux trois mu rocc jam ko koy référence su xale yi.
Sëñ Pape, gis nga booy banlieue yi am fit yi mooy booy yi nga xam ne dañuy yeewu fajar dem Colobane ne ko dawal dépense Jox seen papa, seen yaay.
liggéeyi ji.
Booy banlieue yi am fiti mooy ñii di yeewu fajar dem jaay café Touba, am dépense pour ëllëg, bëgg seen avenir baax, pour jabar, bu doom. Mais ñëw di def yooyu du affaire am fit.
Dëgg la de.
Affaire ñàkk jom la. Nit ki boo amee fit, nan ngay wanee sa fit? Mooy nga ñëw nga songu liggéey, nga liggéey, nga jàkkaarloog moom, nga dawali saret, nga yenu muul, nga sonn pour defar sa avenir. Loolu mooy fit. Mais dem di agressé ji, loolu du fit, loolu affaire feñaa la.
Du fit Dañ lay rey rek, dañ lay rey.
mooy nit ki liggéey ba pare nga Parce que boo yoroon fit doo yore paaka.
Sénégal de amuñu yërmande ci sàcc. Sénégal amuñu yërmande ci sàcc de. Laay sàcc yi xeeri naaw.
Mais ñàkk jom la rek, loolu si ñàkk jom la bokk.
Sàcc kay dëkku tubaab yi la neexee, nga xam ne da ngay sàcc, ñu taxaw di la xool, ngay jéggi dem sa yoon, police ñëw jël la yóbbu la, ngay tifli policier bi. Dëkku tubaab yi duñu dóor sàcc, waaye Afrique, man de bu ma doon sàcc du ma sàcc Afrique. Yii ma gis muuli yat yi, te kat sàcc yi ñoo dàq dóor sàcc. Un deux trois rëkk xeer yi, dañ la bala ñu naan lu mu sàcc fekk na du yen nañ la ay birig ba nga sedd guy.
Dara jaru ko de.
Waaw.
Nekk loolu da nga ko war a jox.
Dara jaru ko nag.
Dugal sa loxo ci car rapide.
Waaye yàlla na
këf téléphone jàmbur.
Kontaan naa.
Wala pour këf Loolu moom vraiment du dëgg.
Kontaan nañu, Maam Waalo. Kii nee na laaj ko beneen Maam Waalo, da nga am beneen doom tamit bu ñu jàpp.
Bon, bàyyi ko.
Non, baax na.
Waaw, yéen ñun jàpp ne ñii de kuy man daal sénégalais yaa yey daal nañ la bàyyi nga dem tëddi.
Bul faale benn sens, bàyyi ko, ban sens la am?
Ñii te kat boo demee ñoom ñëpp seen doom yaa ngi ci kaso yi toog.
Benn Laajal leneen muy beneen problème.
ñoom ñëpp. Dama ne Dama ne ñoom ñëpp ñii xola ñii déglu ma, ñii di laaj ñii ñëpp seen doom yaa ngi mandat de dépôt. Lii laay waxati, man la sénégalais day bàyyi problème am di lijjanti problème mu jàmbur. Ñii di laaj ñii ñëpp seen doom yi tëdd nañ 10 ans, ñii na ñii 15 ans te kenn atteegu leen.
Kali laaj ko, doo leen faale sax.
Mafia lañu.
Tam yàlla nga fi yàgg yow Pambaay, sa wax dafa rafet.
Yow suma waay nga.
Yow doo def lu ñaaw mukk, yow doo yow sa wax dafa rafet, macha Allah.
Man sama wax rafetul.
Kalee ma gën a rafet wax, waaye day jaar ci digg bi, man damay rafetal.
Déedéet.
Déedéet, déedéet, yenn saa yi.
Kali day jaar ci digg bi, man damay rafetal.
Man du ma raay raay.
Kaliphone daa sadik, Kaliphone moom daa sadik.
Dafa sadik waa.
Gis nga dëgg da nga ñëw
Yow boo nekkoon siis, yow boo nekkoon siis, dëkk bi toj.
Non, gis nga dëgg da nga ñëw wax ko.
Kaliphone da ngay saw dëgg sax.
Dëgg kaani la.
Kali bu nekkoon siis day tëj rek.
Non, man C'est-à-dire il faut mettre les
Kali day tëj. Waaw, dafa sadik de, Kali daa sadik.
Ay négocier loolu mooy.
Kali bu nekkoon juge, un, deux, trois, mu tëj sànni du man nag bu ma nekkoon juge damay man bu ma nekkoon juge damay baale. Man damay baale, man moom buñ ma joxoon tribunal damay baale rek di def. Kali moom buñ ko joxoon danaan hey.
Kaliphone yaa sadik, Kaliphone de wax dëgg Yàlla, Kaliphone xam nga da ngay salu. Kaliphone salu dëgg la.
Man damay woddu wax ji waaye.
Yow dangay woddu wax ji ndeysaan, dangay rafetal rek, yow rafetal nga ba sonn. Kaliphone ne déedéet, fii la rek. Léegi coupé leen ma, jënd leen ma.
Sall ngaari rek.
Ngeen jëf waaye.
Kontaan nañ, yal na la Yàlla defal jàmm, del julli di ñaan.
Xale yi nga xamante ne lii tamit yeete la, parce que man de ku ma wallu wallu rek laay wër. Moo tax lépp lu waay ji def na ko def ci personnalité. Képp ku am sa yaay, na nga jàppee sa yaay, na nga ko téye, na nga ko wekk, parce que lii nii rek, lii nii rek dafa métti te dafa ñaaw. Lii nii rek humilier waaju dëgg la, waaye nag biir nag moo mel noonu, ndax doom neexul, daa métti. Ba tax na rek duma ci sonn. Saa yu ma toogee sama xel nekk sama doom, dinaa ñaxtu, ndax xaw ma ki may dimbali, xaw ma kan la. Kon nag maa ngi leen di sant Sénégalais yéen ñëpp, di sant Kaliphone, yàlla na la Yàlla sàmm, bàyyi la ak sa doomu day Pam Mbaye ak mboolem jullit ci dara Seydina Muhammad.
Gis naa la ñu bëri naan Kali Kali, Maam Waalo, Maam Waalo, xaw ma sax waxee man moom xaw ma. Mais daal de toute façon jarul stressé wu. Jarul froissé. Yaa ngi dégg.
Man fa waa ma ne fa ma fekk maa ngi defaru, maa ngi takk sama prix, takk samay xel.
Gis nga fu mu toll nii, boo ko seeti woon visite, dina la yaay fii ñun ñu ngi baax. Foofu gis nga kaso, ñii di nekk ci biti ñooy triste, di bañ a lekk, di bañ a naan. Moom foofu mu ngi lekk, mu ngi naan, mu ngi entraîné, mu ngi lido, mu ngi joué babi, mu ngi leneen ak leneen. Yàlla xam na heure génn bu jotee rek day génn. Donc yow man du ma ne bul compatiw ak moom, man waxuma loolu. Man nit du ma ne amal sa doom mu nekk si jafe-jafe nga abandonné ko, nga déedéet, il faut nga compatir. Mais nag du tax ma galère, du tax ma rey sama bopp, du tax ma froissé, non, jamais. Lenn kay mooy mën a tax yu mel noonu ma ne oh mooy sama doom jënd na oto, dawal na, mbëkk na nit, rey na nit, instant yooyu ndogal. Mais di dem di def di affaire boy de puy de ba dara fekk la si après man ma galère, non, jamais. Ah yow, man am naa doom bu góor bu màggee daf yi boy de puy de rek mu xam la dëgg. Dugal naa ko école, maa ngi fay privé, maa ngi def lépp, maa ngi fay éducation. Léegi mu màgg nar a def de boy de puy de bo lu mu si góobe gar ko de, dam ko koy wax ba mu dégg. Dam ko koy wax ba mu dégg, man maay sa papa. Seetaanu ma la ngay def tànku nen, seetaanu ma la ngay fanaan ci biti. Lépp lu ma am maa ngi rayante pour nga baax. Nga dem ba màgg, fayoo ma li ma doon def ci yow ci éducation. Pour ne ma papa maa ngi rayante billet Màkka pour nga dem, wala papa am nga jënd petit cola, ngay dem di dugg si boy de puy de, après nga bëgg man may heure boobu may téye sama bant di galère rek. Non, Yàlla tere. Ay non, jamais, jamais. Waaw, donc numéro Wave bi encore une fois mu ngi noonu, képp ku yorul tey suba bu
Ay jërëjëf waay, kontaan naa, yal na leen Yàlla fay yéen ñëpp.
Amee dara nga jàppale ko te Yàlla tax, incha Allah.
Waa kay, jërë ngeen jëf, kontaan.